Salaamaaleykum mbokki auditeurs Sud FM yi, ñu leen di gërëm si seen teewaay, di leen nuyu, di leen ziar. Ñu fas yéene ñëw ak yéen tey ji si waxtaan bi. Mi ngi jublu si li nga xam ni rek mooy mbirum ganaar. Ganaar nag doone mbirum ganaar au Sénégal rek moom, kooku moom lu rëy la, ndax amul xew boo xam ni dana am te kenn fa teg ganaar, surtout que léegi ganaar nekk loo xam ni sax dafa production bi dafa yokk bu baax a baax si Sénégal, ak tam donc consommation bi tam yokk, d'autant que tam nit ñi yokk nañu bu baax a baax tam d'ailleurs si réew mi. Loolu nag tax na ba nga xam ni daanu xool tey jii njëriñu ganaar si wàllu économie bi, xool ko tam si li nga xam ni tam mooy wàllu dundin bi, xool ko tam si yeneen fànn, même sax si mbirum santé bi daan si barastiku, xool tam ñi nga xam ni tam ñooy liggéey si wàllu ganaar gi, si ñi amee wàllu transformation bi, ñi nekk tam si li nga xam ni tam mooy ay yeneen fànn tam également si wàllu ganaar. Ak loolu yëpp nekk na loo xam ni tey jii dana feeñ si biir waxtaan bi. Sunu gan yi nag, wax nañ leen que Makhtar Diouf bi nga xam ni mooy directeur centre avicole bu Mbao, Serge Sadio moom tam nekk njiitu kuréel bi ñuy wax FAFA, muy Fédération des acteurs de la filière avicole, maanaam li nga xam ni moo ëmb mbirum ganaar, mbirum nen ak loo xam ne rek dafa jublu si wàllu defar ganaar. Loolu nag nekk na loo xam ni tam du lu yomb, ndax du ñu fàttalikoo rek jamono delluwaat ba ay 2005 ak yu demee nag yooyu. Gis nañ temps boobu la buumu ganaar bi sax daal di tàmbale bu baax a baax Sénégal, ndax jamono boobu gannaaw bi nga xamee ne amoon na feebar boobu ñu doon wax grippe aviaire, te Ablaye Wade daal di si profité woon daal di tëj frontière yi ba benn ganaar dugg fii. Jamono boobu gis nañ moom ganaar commencé woon na di jóg bu baax a baax, ndax jamono jooju yi nga xam ne moom lañ daan am si ganaar rek si at mi, def naa mi ngi doon nekk ba ay 5 millions sujets lañ daan am ak yu demee noonu. Donc demagul woon trop, mais tey jii fi mu nekk yëf yi yokk na bu baax a baax, ba daanu ak sax ba ay 13 millions tonnes. Du fekkee ne année bi dañu xool mu war nekk lu tolloog ay 70 millions tonnes d' après les techniciens yu ñuy joxe. Gis nañ tam du fekkee ne en terme de, pardon, 70 millions sujets, du fekkee ne en terme de tonnage la, am na ñoo xam ne dañuy wax tey jii mën nañu wax 113 000 tonnes ba 104 ba 119 000 tonnes. Loolu nekk na loo xam tam également moom la ñuy am, di wane ni sax consommateur bu nekk du ñu xaymaa li nga xam ne moom lay war di consommer annuellement. Tey jii mën nañu wax mën na nekk 7 kilos si wàllu ganaar. Loolu nekk loo xam ne tam gis nañu nenu sax loolu war na mën gën jëm kanam si li nga xam ne moom la ñuy consommer actuellement, ndax puisque production yéeg na, daanu mën dem ba sa kanam. Waaye yooyu yëpp itam du fekkee ne tam dem kanam bi tam dafa xaw a jafe si ki nga xam ne mooy consommer, kooku tam daan seet lan moo waral mbir yooyu ak tam naka nuy def ba chaque consommateur li nga xam ni moom ngay jëfandikoo mën yokk. Waaye yooyu itam am na lu bare loo xam ne war nañ ko si def en terme d' investissement structurant ak tam ay yeneen investissement jàppale yoo xam ne dana jóge tam si nguur ak ñi nga xam ne également ñoom seen bopp itam ñoom ñooy def mbir yooyu. Donc am na yu bari, y compris banques yeeg tout le secteur économique, loo xam ne war nañ si jàpp pour que tam yëf yi mën jëm kanam. En terme tam de protection, kooku nekk na loo xam tam loo am importance la si wàllu ganaar, ndax bu leen fàttali 2005 bi ñu tëjee frontières yi moo tax tey jii tam lu mën am ay travailleurs yu bare bare si wàllu ganaar yi, bien que ñoo ngi wax ni sax ñi daan liggéey en terme d' emploi wàññeeku na, ndax li nga xam ni moo doon aliment de bétail bi yéegoon nag yu demee noonu, surtout au niveau de la population jeune. Mais quand même protectionnisme boobu nekkul sax loo xam ne moom defe naa moom kooku da nga koy aaye kenn, parce que réew mu nekk da ngay xool sa intérêt fu mu nekk également mu en terme de protection am loo xam ne tam mën nga ko def pour sa gaa réew gën soqaliku si fànn boobu. Donc loolu defe naa même ñi nga xam ne ñoo koy woote si àdduna muy commerce international ak yooyu yëpp tout ça, gis nañ ñi nga xam tey jii ñoo fi gën rëy économie, ñoo fi gën mën wax sax affaire protectionnisme. Kooku moom protéger sa économie defe naa moom mën nga ko def si loo xam ni daa bàyyi ñeneen ñëw tam, mais am na ay fànn yoo xam ne également bon il faut que sa réew nga may leen ay chance yu bare bare, surtout si wàllu koom gi. Donc invité yi teer nañu, ma leen di nuyu. Makhtar Diouf, ñoo ngi lay nuyu, di fàtte yow yaay njiitu centre avicole de Mbao. Ñu lay bàyyi nga nuyonteeg gaa Sud FM ak mbokku auditeurs yi.
Salaamaaleykum Makhtar.
Maaleykum salaam.
Di nuyu sama xarit Serge Sadio bi ci plateau bi, di nuyu tamit Sénégal yëpp, auditeurs yëpp, auditeurs Sud FM yëpp.
Voilà, Serge Sadio également, yow tam yaay njiitu FAFA, fédération des acteurs de la filière avicole. Ñu lay bàyyi nga nuyonteeg gaa Sud FM yi ak mbokki auditeurs yi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu doyen Makhtar, maa ngi leen nuyu, les deux Makhtar je dois dire, parce que bële tamit Makhtar Diouf la, bi Fall. Maa ngi leen nuyu ku ci nekk turam ak santam. Sall. Alors di nuyu seen rajo auditeurs yi fépp fu ñu nekk ci Sénégal, di nuyu aussi ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci filière avicole.
Voilà, maa ngi fàttali mbokki auditeurs yi également daan dem tam mbokk Tamba, duñ fa demee foofu Dieynaba Sidibé, moom tam daan ko mën jot mu dugg si émission bi, nu waxtaan ak moom tuuti si li nga xam ni tam mooy dund gi nga xam ne moom la ñuy dundal ganaar, maanaam aliment de volaille bi. Daan dem tam également Kaolack. Kaolack duñ fa demee tam Khadijatou Keita, te moom muy njiitu collège bu producteur bu volaille si FAFA, moom tam daan fa dem laaj ko ñi nga xam ni moom la ñuy jëfee si wàllu transformation. Dieynaba Sidibé tam pareillement. Donc mi ngi noonu, mbokki auditeurs yi, ma leen di fàttali seen émission Waar wi. Du fekkee bu ngeen bokk, mën ngeen woote si 88 628 98 98 wala 88 628 88 88. Ñu fas yéene tàmbali émission bi, damay commencer ak Makhtar Diouf. Makhtar Diouf, xam nga ni tey jii fi nu nekk pratiquement ñoo ngi si dernière semaine u Tamxarit, te moom Sénégal du ne Tamxarit rek, nit ñi moom li ñuy jëkk xalaat mooy ganaar. Def naa Tabaski moom xar, mais léegi moom ganaar yi ñoo moome. Donc voilà, léegi dañuy dégg centre avicole de Mbao, waaye d' abord bala ñu di dugg si biir sujet bi, est ce que mën ngeen wax centre avicole de Mbao mooy lan la ak lan mooy liggéeyam également?
Jërëjëf Makhtar. Alors gis nga, ministère bi nga xam ne moo yore agriculture élevage dafa am ay services yu bëri. Service bu nekk ak li nga xam ne moom lay toppatoo. Léegi service su ministère bi nga xam ne mooy toppatoo lépp lu jëm ci ginaar.
Oui.
Service boobu moom mooy centre national d'aviculture. Voilà, service moom dañ ko jagleel rek depuis 1964 développement wu aviculture. Waaw, loolu mooy rôle centre bi nga xam ne mooy centre national d'aviculture. Léegi nag centre la boo xam ne dañuy xelal askan bi ci yarum ginaar, mais aussi ñun ñooy defar statistiques yi. Soo déggee comme ça maa ngi dégg naan Sénégal am na 70 millions de poussins, liggéey boobu ñun ñoo koy def. Centre la boo xam ne tamit ku bëgg projet d'élevage da nga ñëw ñu seet si ñu. Souvent su amee tamit ay investisseurs nationaux wala internationaux day ñëw seet si pour xam un peu nu affaire bi doxee biir Sénégal. Dinañ def tamit ay formation ci ndaw ñeeg ñi nga xam ne dañu bëgg a dugg ci ganaar, bëgg seen élevage dox. Dañuy def ay conseils tamit souvent, di def ay visites d'élevage, di def tamit ay visites d'agrément, parce que ganaar surtout couvoir yi doo xëy rek créer sa couvoir. Donc ñun ak waa direction des services vétérinaires ak direction régionale de l'élevage, ñun ñooy def liggéey boobu. Donc liggéey bu yaatu la boo xam ne moom la centre bi def, particulièrement ci mbirum ganaar.
Donc dans en quelque sorte yéen a coiffé le secteur.
Avicole.
Oui, avicole, voilà.
Waaw, léegi nag aviculture nag, ganaar yaa ngi ci. Waaye pitax yaa ngi ci tamit. Naaj yaa ngi ci. Dinde yaa ngi, yëpp a ngi ci biir. Waaw, am na ay éleveurs, c'est que développeur bi nga xam ne dafa ko développé dëgg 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 mooy aviculture, mooy lépp maanaam ganaar, poulet de chair, poulet local locaux yi. Mais aussi ak production nen. Yooyu daal ñoo gën a développé, waaw.
Léegi yaa ngi tudd benn kii la boo xam ne bu am solo la moom tam si njanaaw yi, duñ ko mën a wax toon muy dinde. Lan moo tax dinde dafa mel ne moom progression bu kii bi di am laa lu mu tuuti encore, ganaar gi moom amu ko?
Waa
Te pourtant daan ni exporté, def naa lu bari si dinde au Sénégal ah.
Daan nañ importé jamono mooy jamono cuisse de dinde yeeg aile de dinde yi. Waaw, boobu moom daan na fi dugg bu baax. Mais Sénégal fi mu nekk nii dañu am seen politique. Politique bi mooy dañuy protéger suñu filière, protection boo xam ne contre grippe aviaire la. Loolu moo tax ñu tëj suñuy frontière. Léegi nag ci la yooyu yëpp gëj a dugg. Donc lépp lu ñuy produire fii dañ koy produire. Mais Sénégal quand même lu mu tuuti tuuti chaque année lu ëpp 200 000 dinde à peu près dinañ ko produire. Mais nag c'est que dinde bi ñoom ñu ngi koy gën a produire ci jamono fête yi. Jamono ay Noël ak yooyu. Mais nag am na ñoo xam ne dañ koy def tout le temps. Am na ñetti couvoir yoo xam ne tout le temps dañu produire. Mën na bëriwuñu, mën naa leen tudd. Ñetti couvoir yooyu noonu parce que chaque 2 mois da ngay gis dañuy jaay ay dindons ak et puis am na ñoo xam ne tamit dañu spécialisé wu. Waaw, bëriwuñu torop nag. Mais dinde am na solo trop parce que Mën nga ko découper comme ni ngay da gis nga dinde bu ndaw, soo gisee day mel ni da nga yor agneau rek. Waaw, donc dëkk yu bëri tamit noonu la ñu réglé seen i problème mu viande blanche. Nit ñaa ngi ciy kii. Xam naa ne problème OAC bi, suñu demee ba mu stabiliser wu, il faudrait que Sénégal ñëpp waaxu ñu dem ci affaire dinde yi, parce que suñ ko defee rek dinañu régler problème viande bi, parce que day mel ni xar et pourtant kilo bi du chéré noonu. Waaw, kilo bi normalement du passé 2000, 2500. Voilà, te day mel ni xar. Waaw, kooku nag moom dëkk yu bëri lu mel ni Maroc ak Europe ak yooyu yëpp noonu la ñu réglé problème bi ba noonu la ñu ko réglé.
Oui, d'accord, nu wëlbatiku Serge Sadio, mooy fàttaliku yow yaay njiitu FAFA. Tey jii, bon, temps yi yéen ngi woon yéen itam si li ñu doon wax, nu mu tudd sax encore, week-end du poulet et cetera, foo ngeen jógee ak yu demee noonu ak yooyu, ba mbir yi jeex na, waaye sax jeex na, waaye dafa mel ne jeexul, parce que ba tey ñoo ngi leen di dégg si médias yi ak yu demee noonu ak yooyu. Poulet bi defal ngeen ko week-end, waaw, lan moo xew? Est-ce que dafa am benn crainte si mbirum poulet bi wala lan la? Waaye bala ñuy àgg sax foofu, bëggoon naa nga présenter ñu également secteur bi nga xam ne moom nga amee, muy FAFA.
Alors FAFA benn fédération la bu bokk ci fédération yi nekk Sénégal, surtout ci milieu élevage, élevage avicole particulièrement. FAFA mi ngi tey ci 12 des 14 régions du Sénégal à travers des associations membres yu nekk Dakar, Thiès, Saint-Louis, Louga, astafurlah, Diourbel, Tamba, Kédougou, Ziguinchor, Kaolack, Mbour, Fatick. Donc région yooyu yëpp FAFA mi ngi fa teew ak ay associations yoo xam ne si la ñu bokk, muy góor ak jigéen, muy benn association boo xam ne muy fédération bi nga xam ne c'est professionnel, c'est des professionnels. Ñëpp ñi ci nekk dañuy yëngatu ci élevage yu ginaar, moo xam ginaar bi nen, moo xam chair la, moo xam aussi yeneen njanaaw yi. Donc am na ci tey ci biir membre FAFA ay éleveurs de caille, am na ci ñuy yar ay caille, am na ci ñuy yar ay dinde comme ni docteur Diouf wax, mais à très petite échelle. Donc muy fédération bu mag bu nga xam ne moo ëmb ay góor ak jigéen. De plus en plus nag jeunes yi ñi ngi ñëw, parce que tout simplement am nañu projet tey pilote bi nga xam ne ñu ngi ko am biir CNCR, parce que ñun foofu la ñu bokk aussi, mooy sunu plateforme paysanne, bokk aussi ci ñi sanc IPAS, muy interprofession avicole du Sénégal, di ci def liggéey bu mucc ayib, voilà.
Waaw, donc ñaar région rek daal moo kiiwul quoi, ngeen bokkul, muy Sédhiou ak xam nga boo.
Voilà, Sédhiou, Matam.
Matam, waaw, Matam moom foofu moom côté xanaa tàngaay baa leen dàq foofu.
Non, du tàngaay bi sax, c'est que.
Ah, gars yi dañu ganaar dañ ragal tàngaay de.
Waaw, dëgg la, loolu am na, mais am nañu ganaar local bi et puis am nañu volaille bi nga xam ne aussi ñeme na tàngoor. Par exemple pintade bi mooy la ñuy wax naat, je crois. Bon, ñeme na tàngoor te c'est une volaille africaine. Ñun ñoo ko moom, mais tey boo xoolee dëkku tubaab bi, li ñu ciy produire moo ëpp ñun li ñu ciy produire, donc.
Voilà, ñu dellusiwaat si xew-xew bu weekend bi, muy kii la, weekend du poulet. Lan moo ban péril bi dafa am si poulet bi wala lan moo xew?
Non, péril bu péril amul, ñaanuñu Yàlla mu am.
Ah, péril kañ dafa mel dafa am de, ndax poulet bi léegi li muy jar dafa saf sàpp de.
Non, dafa am ay intrants yi nga xam ni moo cher. Moo tax te lu ci bëri dafa dépendre trop ci Sénégal, mooy maanaam comme ni docteur Diouf wax sànq, maa ngi koy nuyu au passage, di kontaan ci bokk ak moom plateau bi. Je pense que tey dinañ jox encore xam-xam. Alors pour wax ni rek dafa am ay chocs yi nga xam ne daf ci am te ça ne dépend pas trop de nous. Bon, donte ñun am nañ ci wàll boo xam ne war nañ ko ci liggéey, te ñi ngi, je pense que ñi ngi ci tànk yooyu ak ministère et ses services techniques ou ses services déconcentrés comme le CIMEL de Mbao wala le Sénat de Mbao. Donc yooyu yëpp ñu ngi ciy liggéey. Mais pour aussi won Sénégalais yi ne affaire bi du poulet de chair kese. Tey fi mu toll nii, c'est vrai que chair bi mi ngi fi, docteur bi wax na ko sànq, c'est vrai que poulet de chair mi ngi ci, mais parce que bon, quelque part moo gën a gaaw. Dinde bi donte baax na, mais aussi ça prend plus de temps, te actuellement les jeunes là day xam nga dañuy xaw a yàkkamti.
Moom ko jën yàkkamti.
Waaw, voilà, donc li leen gën a arrangé mooy ñu def li nga xam ne au bout de 30 jours, 35 jours, ils ont am nañu produit bi nga xam ne mën nañu ko teg sur le marché, voilà.
Mais seen produit bi dafa cher.
Waaw, cher na. Bon, dama koy nangu parce que bon.
Yéen nga xam ne yéen nga àgg ay 70 millions de sujets par année ak yu demee noonu. Ba pare tam consommation bi tam kii par mois 13 millions ak yooyu. Tëj nañ frontières yi. Waaw, mais donc kañ nag léegi affaire yi yéen ngeen di gën di yëg rek. Ah, yow fii bi ñu fi mujjee day da nga ni ma woon waaw, ñun léegi duñ ko dee jëlee xaw ma boor cent 2300 wala xaw ma 2000, xanaa nag mën nañ si teg 200, mais tey tegu leen. Mais léegi sur le commerçant, combien il vend léegi actuellement kii bi? Ay 3500.
Waaw, mais il Il faut ngeen comprendre lii ci comment on appelle, ñuy wax intermédiaire bi di gagner, éleveur bi amu ko ci.
Tout le monde en parle. Ah waaw, mais nag
Parce que boo xoolee, bon, c'est vrai que dafa suñu filière la nag, dafa laaj ñu gën ko structurer, gën ko téye, parce que aussi baana baana yi, intermédiaires yi lañ ciy am, éleveur bi du ko ci dàq.
Di nga éleveur bi day élever ba pare, parce que moom boo seetee moom mooy jël le plus de risque, moom moo ci ëpp risque yu muy jël, et problème boo amee moom moo koy gën a yëg. Donc du coup c'est lui qui gagne le moins dans la chaîne. Donc bu léegi nag loolu il faut ñu liggéey ko, mais ñi ngi ciy def ay jéego ak sunu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal interprofession bi, muy industriels yi, muy vétérinaires yi, voilà, muy producteurs yi aussi, ak ñi nga xam ne ñooy def les œufs à couver, ñiy def poussin yi.
Waaw, kooku ban pexe ngeen si yaakaar? Parce que le kii final là, c'est le commerçant, te commerçant bi moom mooy jaay moom ak prix am.
Waaw, mais filière la boo xam ne
Yéen, est-ce que mën ngeen na ngeen mën a intervenir si diggante bi entre fin kii ba bord champ ba le commerçant, pour que au moins le consommateur final mën am beneen prix boo xam ni c'est beaucoup beaucoup plus juste, du fekkee mën naa ko waxee noonu?
Waaw, mais gën a wàññi intermédiation bi nekk ci biir, parce que loolu aussi dafay indi gàllankoor yu bëri, mais aussi fexe nu ñuy gën a professionnaliser suñu liggéey pour que liggéey boobu mën a egsi, produit bi mën a egsi ci consommateur yi wala mu egsi bokk ci grande surface yi à un prix raisonnable. Loolu la. Mais nag Sénégal moom dafa nekk dëkku spéculation, te en général surtout période yi buy waaj jot, da ngay gis gars yi commencé di def lu leen neex, te voilà, contrôle bi day xaw a jafe, te loolu c'est pas à notre niveau.
La distribution toujours mooy poser problème, muy le pain wak ak yeneen.
Waaw.
Toujours.
Distribution bi.
Même ay fruits yu ñu daan jëndee, ay melon au niveau de côté yi du daan ñëw Dakar fii. Maa ngi fàttaliku tàngu ANIDA bi fi Malick Sarr nekk directeur général, am na temps boo xam ne dafa ne posé woon le problème. Mu ni bon, melon doo ko duñ ko defaree fii rek si à côté. Waaw, mu ni foofu 250 francs lay revenir lépp. Mu ni mais comment se fait-il que mu ñëw bugg agsi fii Dakar rek di bëgg jar xaw ma 400 wala ay 500 francs yu demee noonu yooyu? Mu ni kooku c'est trop. Mu ni bon, donc on va essayer de travailler à ce que maintenant au niveau de la distribution, pour que ñu seet naka la ñuy def pour jéem prix bi mën wàcc ak yooyu quoi. Mais c'est toujours ça. Bon, c'est difficile et puis le consommateur sénégalais n'est pas riche, hein.
Waaw, loolu am na, consommateur bi moom richul trop, mais bon, moi je pense que mooy li may wax, il faut ñu wàññi intermédiation bi nekk ci digg bi, mais aussi il faut ñu mën a jaay produit bi directement au client. Donc ce qui fait que tout de suite da ngay wàññi impact bi nga xam ni intermédiaire bi mi ngi koy dox, parce que intermédiaire bi moom day spéculer, day xool, et puis day aussi même buy dem jëndi ci éleveur bi xam na nu muy def. Donc day dem la dañuy laajte, croiser entre ñoom, échange information yi, après ne bon, mën naa dem jëndi ci docteur Diouf parce que tey docteur Diouf moom moo gën a yomb et puis moo gën a jege. Keneen def noonu, keneen def noonu. Donc du coup Serge, ginaar yi mën na des ci loxoom wala docteur Diouf kan pen dend yi des ci loxoom, et après day am problème forcément pour jaay ko parce que chaîne de froid bi ça ne suit pas.
Makhtar, lan mooy sa xalaat si loolu?
Je pense li mu wax dëgg la.
Yéen à votre niveau,
Bon, xam nga état bi nag, ñun li ñu defoon il y a, je pense, 2 ans, mooy ñu dañu fixé woon ay benn prix, ay prix plancher. Waaw, maanaam prix boo xam ne daal ganaar gi waru ko passé. Waaw, c'est lu ñu waxoon 2500, non?
Waaw, 2500.
Waaw, nen tamit dañu noon lu mu cher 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 warul passé 100 francs.
100 francs, effectivement.
Fi mu ne nii, soo xoolee bord champ, soo demee ci tool bi ngay jënd plateau nen, 2200 lay jar fii, 2300. Waaw, su chéré ba cher ba cher du passé 2500, te fi nii dafa wàcc parce que nen dafa commencé bëri na, doxul quoi, doxul norme trop trop. Bon, mais dama ci boutique boo dem ñu ne nen 125. Man bi ma defee calcul daf mel ni 3700 lan la, 3750 amu soo defee calcul bi.
Si si.
Donc man li maa ngi calculé benn marge 1400 francs boo xam ne dañ koy teg ci plateau 1300 et quelque bu ñaata la soo jëlee 2300, soo jëlee 125 fois kii fois 30, ça fait combien, Serge?
125.
Fois.
3000 ay lan, 3750.
3750.
3750 ci plateau boo xam ne ci tool bi 2200,
Yaa ngi koy 2200, 2100, même 2100.
2000. Donc da ngay gis ne plateau
Te ñi koy baxal dañ say yokk léegi kii 25 muy 150, ñooñu 150 ñooñu jaay.
Voilà.
Mais Mousse, ñiy baxal 150.
Waaw, baax na, Sall nga sant, ma sant Diouf yow.
Ah, loolu la di, mais moom 150 ñiy baxal, du fekkee nag point la ñiy baxal 125 ñuy jaay.
Xam na affaire yi daal. Waaw, mais gis nga, c'est juste pour dire que gars yi intermédiaires yi dañ ciy teg ku ne teg marge.
Non, de trop.
Waaw, donc loolu nag mooy tax mooy cheral mbir yi. Mais ñun quand même am na benn arrêté bu ñu jëloon boo xam ne moo doon fixé prix wu kii bi daal, que prix wu prix conseil bu nen ak kii boobu la woon, waaw.
Waaw, d'accord ngeen pour ñu def ay prix conseil?
Bon, d'accord.
Ah, moom nañ def see ay oignon ak yeneen ak pomme de terre ak ay yu demee noonu de, te kooku ñoom war nañ fa àgg moom.
Mais xam nga bu amee arrêté, ñun amuñu na beneen choix bu dul respecté ko, parce que aussi c'est l'arrêté de la tutelle, tu n'as pas le choix, tu es obligé de, sinon yoon day dal sa kaw. Donc da ngay obligé respecté ko rek. Léegi fexe aussi yow nooy minimiser tes coûts de production, parce que autrement doo ci génn.
Waaw, léegi du si génn. Waaw, ba tey côté boobu léegi nuy ñëwaat foofu. Du fekkee ne du si génn, waaw, du fekkee ne état dafa consentir pour am yoo xam ne dafa leen koy woyofalal en terme de subvention si aliment wala yu demee noonu, quand même daa ngeen mën wàcc tuuti quand même.
Waaw, bu amee ay subvention kay, mais.
Yéen, est-ce que en terme si affaire poulet bi la, ganaar bi, kooku am na yoo xam ni état woyofal na leen ko en terme de subvention comme ni ñu defal les agriculteurs là si seen affaire semence ak engrais yu demee noonu?
Bon, damay xaar peut-être docteur Diouf moo ma ci gën a moo ma ko Non, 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 c'est-à-dire moom mooy liggéey ak état, moom moo mën a wax.
Ah, yow xam Waaw, mais yow yaa amee production.
Mais maa ngi produire, mais c'est vrai que bon, amul trop, mais bon, on aimerait, parce que bon, xam nga, quelque part état bi jàpp na ci bi ñu tëjee frontières yi boobu ba léegi. Mais ñun aussi dañuy bëgg aussi état di def toujours plus parce que.
Toujours plus, c'est-à-dire?
Pardon, toujours plus pour mën a créer ay champion ci filière bi, parce que donte am na.
La filière n'a pas de champion.
Si, am na. Mais bon, On les compte.
Ñan ñan la?
Bon, bañ damay bañ def publicité, champion yi ñëpp xam nañ leen. Mais war nañu mën a def encore qu'il y ait encore plus, parce que champion am na, mais amul ci maillon bi yëpp, amul ci filière bi yëpp. Am na peut-être ci production bi, am na peut-être tuuti ci nen bi, mais war na mën a am aussi ci transformation bi, amul. Parce que keroog maa ngi koy wax en plateau, boo xoolee tey transformation ci nen bi amul. Découpe bi, docteur Diouf wax na ko sànq, découpe bi des na lu bëree bëri. Et loolu yëpp dafa nekk ay niches yi nga xam ne non seulement day créer emploi, mais aussi day yombalal, naka la ñuy wax, day démocratiser accès ginaar bi ci Sénégalais yi. Di nga am peut-être 100 dërëm wala 200 nga mën a jënd au moins benn pàcc ci ginaar bi. Loolu daf ci am solo, te loolu aussi ci sama gis-gis bu gàtt day war a mën a tax la ñuy produire ci ginaar mu yokk, parce que la lay wër ni lu ñu produire, gars yi dinañ ko mën a transformer.
Bon, léegi yaa ngi dugg si affaire transformation. Ñu dellusiwaat su tuuti si docteur Diouf. Docteur Diouf, sànq dégg nga li ñu doon wax bi muy tuddee ay affaire yëf yi mën na cher. Ma ne ko bon, est-ce que état am na yoo xam ni dana ko di def si seen wàll pour soutenir kii bi, à part fermeture frontière bi nga xam ne sax léegi tëjutul? Qu'est-ce qu'on peut faire d'autre pour alléger un peu le truc là, la souffrance des producteurs, si la souffrance?
Bon, li état bi d'abord dañu tëj frontière depuis novembre 2005. Ubbi wuñ ko. Ganaar bu ngeen fi gis bu jógee extérieur, fraude la, bu ko kenn jënd, baaxul, wóorul, kenn contrôlé wu ko. Ça, kooku mooy premier message. Léegi li état def mooy toutes les taxes sur le maïs, parce que gars ñi dañu ne aliment dafa cher. Producteurs yi, xam nga aliment c'est au moins 60 62 % mooy soo doon defar tey ganaar, aliment bi 60 ou 62 % la aliment bi kese. Ñu ne leen d'accord, comme aliment bi 50 % aliment maïs la, état bi ne léegi maïs bi ngeen importé yëpp, ñun dañ leen tegal taxe bi.
Jënd nañ ko.
Waaw.
Taxe bi.
Def naa ça fait au moins 2 ans def Ñu ne tourteau de soja mooy principale source de protéine.
2 ans.
Gars yi wax état bi ne leen wàññi. Xam nga nag ki la defal loolu, li nga xam ne mooy ko moo gën a cher ci aliment bi ngay defar, dala ko teggil. Te état taxe lay dundee, mais n'empêche que état dafa jël sacrifice. Donc ñetti sacrifice: benn, tëj na ay frontière am, donc tonu ganaar dugg fi, dara dugg fi. Loolu ay manque à gagner la pour l'état, mais manque à gagner la boobu ñun on l'assume, parce que grippe aviaire bi moo raw Covid bi. Gis nga ni Covid doon def gaañ ñi. Grippe aviaire su fi duggee noonu lay def, lépp lay rey. Donc dañ ñee moom du fi dugg. Donc confinement la, dañu tëj suñu frontière depuis 2005. Beneen bi mooy taxe yi nga xam ne ñun dañ leen ko teggil sur maïs bi ak sur soja bi. Léegi nag, en même temps ñun dañu am, on a un regard sur le prix, parce que prix bi dañ koy calculer ak ñi nga xam ne ñooy provendiers yi. Waaw, dañuy ñëw xool structuration coût bi, ne leen déedéet, amu leen droit. Am na amoon temps ñu yokk kii ba 20 000, ñu ne leen déedéet, kooku c'est pas sérieux. Ñu calculer ak ñoom, moo tax fi mu nekk ne aliment cher ñaa ngi ci ay 17 000 et quelques, su cher ba cher 18 000. Pondeuse bi 6 000 et quelques, su cher ba cher 17 000. Loolu la état def, et ñun toujours dañ koy suivre, parce que bëgguñu tamit lor aviculteurs yi, te ku lor aviculteurs yi, carrément consommateurs yi ngay tere lekk ganaar. Donc mesures yooyu moom, ce sont des mesures. Et puis temps yi sax d'ailleurs am na ay normes sur l'aliment yu ñu génnee. Waaw, liggéey nañ ci ak Association sénégalaise de la normalisation ak acteurs yi, génne ay normes sur aliment bi vraiment pour garantir leen qualité, parce que li ñu doon daw mooy li fekk ñun ñu ne leen na aliment bi yomb, dañ doon ragal ñoom ñu tricher, defar aliment boo xam ne du qualité. Waaw, donc loolu yëpp tamit ay jéego la yoo xam ne ñun def nañ ko. Et puis ñu ngi suivre toujours évolution kii bi, évolution aliment beeg, même sur le plan international.
Dañuy xool su maïs bi wàccee, ñu ne: "Ah gars yi, maïs bi wàcc na de, xoolaat leen seen prix yi." Donc l'État daal joue son rôle. Waaw, son rôle de régulateur, son rôle d'arbitre, fexe daal bu kenn gaañu.
Voilà, may fàttali mbokki auditeurs yi, yéen a ngi topp seen émission Waar Wi. Tey jii ñoo ngi waxtaan si affaire ganaar ak njëriñ bi mën am si développement, aussi bien tam si ndaw yi nga xam ni ñu bëri dañ si am ay xëy, ak également tam si dund gi, surtout raison bu bi nga xam ne sax def naa moo war tax ñi nga xam ni ñoom ñooy Fafa te defoon weekend bi, weekend poulet, gis si li nga xam ne moom la ñuy jox souveraineté alimentaire. Loolu defe naa du nekkee loolu la, loolu mën na nekk loo xam ne lu am solo la, parce que ganaar moom léegi dañuy wax nekkatul sax luxe, parce que léegi jëfandikoo bi gën na bari, nekkatul rek doo amee gan wala yu demee noonu nga koy wut. Waaye am na nag ay mbir yoo xam ni itam ñi nga xam ñooy liggéey si ganaar gi moom la ñuy avancé, lu mel ne surtout li nga xam ne moom mooy dundum ganaar gi. Bien que yéen a ngi dégg léegi Makhtar Diouf mi ngi doon wax ni état bi si wàllu maïs beeg yu demee noonu ak yooyu am na ay taxes yi dindi na leen ak yooyu. Waaye man léegi daanu seet nag ndagam ganaar mën na yem dundam, mën na yem tout simplement rek si li nga xam ni mooy maïs. Est-ce que amul xeetu yeneen dundin yoo xam ne fii si biir réew mi mën nañ ko fi gis, te loo xam ni daanu ko defar mu baax te du gàllankoor ganaar gi benn yoon si wàllu dundin gi? Man sax bu njëkk ba li ma daan gis de mooy ganaaru, amoon na ganaaru mbedd loo xam ne ñoom lu ñu for si mbedd rek lekk de te dara du leen jot. Waaye léegi dañuy préparer nu pare dem Tamba. Tamba duñ fa demee, Dieynaba Sidibé ma nga fa. Dieynaba Sidibé daanu ñëw ak moom, mu waxtaan ak moom tuuti si li nga xam ni moom mooy dundu ganaar, dundin bi nga xam daan ko amal tan koy defaree si biir dëkk bi. En attendant Pape Laye seetal nu Dieynaba Sidibé, nu dellusiwaat si ki nga xam ni moom mooy Serge Sadio. Serge, ñoo ngi nekkoon, dégg nga léegi li nga xam ne Makhtar Diouf moom la expliqué ak taxes yi ñu dindi ak yooyu yëpp, tout ça. Te pourtant léegi lan moo des ci nag loo xam da ngeen bëgg nu dindi leen ko? Parce que du ñu dindee nag moom maïs bi yëpp moom taxe yëpp dem ba pare encore. Xaw ma lan la waxoon léegi, depuis 2 ans ñoo ngi see xoolaat. Léegi kañ nag moom yéen ñi doon wax 2300 bord champ, xanaa nag léegi war ngeen wàcc boog 1700 bord champ wala 500. Gannaaw gi dafa cher Sénégal nag de par rapport au pays voisin.
Waaw, enfin.
Ah déet.
Li ñuy produire ak ñoom peut-être amaana bokkul, parce que bon, pays voisins yi ba je pense que Sénégal ba tey moo ëpp lu muy produire. Maintenant.
Ah bon?
Savoir, waaw, oui.
Même du fekkee da nga jël Burkina.
Non, Burkina.
Burkina y a une forte production defe naa, parce que foofu moom.
Mais est-ce que mën nañu ko comparer ak li Sénégal di produire?
Ah, par rapport peut-être aux populations, xëy na yooyu yëpp mooy.
Alors bon, voilà, man maîtriser ma trop la ñuy produire Burkina. Mais mën naa wax ni par exemple tey fi mu toll nii Sénégal suñu production, bon, mën nañ ko yokk, mais xam nga dafa am aussi yoo xam ni pour mu gën a yokk et puis pour yokk consommation bi aussi, il faut état bi jàpp ci, ñu def de manière ce qu'on appelle des investissements structurants. Je pense que fi mu toll nii ñi ngi ci, xam naa peut-être docteur Diop dina ci dellu si su kaname par rapport ak yi nga xam ne moo nekkoon suñu contrainte yi nekk suñu jafe-jafe, mooy par yi nga xam ne des fois day waral ay choc exogène, comme par exemple OAC bi yokk, nga jékki-jékki quantité ba ñu doon recevoir gars yi duñ ko mun jot parce que njëg bi yokk na ba jéggi dayoo bitim réew, ak ci chaîne de froid bi, parce que boo xoolee Sénégal tey abattoir yi mi ngi ñëw mais taxu koo bëri encore. Te boo xoolee aussi seen implantation, pratiquement ñi fi nekk ñëpp ñu ngi ci triangle Dakar, Thiès, Saint-Louis. Donc pour nga dem à l'intérieur du pays gis fay abattoir yu mucc ayib aussi, c'est extrêmement difficile. Damay jël exemple Touba par exemple. Actuellement production ginaar mi ngi yokk foofu, donte tàng na, production ginaar mi ngi yokk foofu, mais mënoo fa gis par exemple abattoir yu mel ni ngay gis Dakar. Donc yooyu aussi dafa nekk ay contraintes, ay jafe-jafe yi nga xam ne aussi bu ci état bi jàppe, parce que dafa nekk ay investissement yi nga xam ni dafa diis, c'est extrêmement lourd, c'est cher, te en général privé yi ko mën a dékku bëriwul. Loolu muy benn. Beneen bi mooy investir ci œuf à couver yi, mais œuf à couver yi, bâtiment OAC yi, bâtiment yi dafa cher. Loolu aussi privé yi ko mën a def dañ leen di compter. Jafe na nga dem ci banque, benn privé comme Diouf wala comme man dem ci banque, la banque lebal la 300 millions wala 350 millions, c'est garantie mu lay laaj moom, boo def nag di nga daw. Donc loolu pour nga am ko pour def ay bâtiment d'élevage, pour def élevage de repro, dafa cher. Donc loolu aussi il faut état bi jàpp ci, xool nu muy accompagner ñenn ñi wala boog ñi nga xam ne am nañu doole pour def élevage, pour que au moins chaque année 30 li ñuy dépensé 30 milliards ci xaalis pour jëndi ay œufs à couver, ñu mën ko néewal, wàññi ko boog. Bu ñu génnee, bu ñu jëndee, bu ñu jëlee 2 milliards jënd ko localement, bu jënd peut-être ba 28 milliards bitim réew, di ñuy def noonu di yéeg en puissance. Je pense que bés dina ñëw ñu war a mën a régler prix wu œuf à couver et de facto day impacter aussi ci prix ginaar bi au finish.
Makhtar.
Oui.
Par rapport ak li nga xam ne moom la développé si œufs à couver yeeg ak lu mu yaakaar ne ay éléments de rechange yooyu doo xam ne duñ ko defee wala nu améliorer un peu kii bi, importation beeg yu demee noonu yooyu, jéem a améliorer li nga xam ne mooy l'existant fii si affaire OAC yi. Yaakaar na ni loolu xëy na dana mën tane tuuti. Pape Laye Dieng ba foo tolloog moom, allez-y.
Waaw, man li mu wax ànd naa ci, ndax dafa am ay facteurs yoo xam ne du aajo ci yow, du yow yaa koy, maanaam ça dépend pas de toi. Waaw, dépendre ci yow daal. Par exemple, soo jëlee comme ni mu ko waxee léegi, maïs bi.
Allo, waaw, continuer.
Waaw, ok. Donc je disais am na dafa ne moom li ma comprendre ci li mu wax te maanaam am na yoo xam ne su du dépendre ci yow. Par exemple, yow yaa ngi war a utiliser maïs boo xam ne da nga koy importer. Su prix pétrole bi yéegee, soo deful nànk prix maïs bi yéeg. Su amee catastrophe Brésil comme temps yële wala guerre Ukraine bi, problème maïs am. Donc am na yoo xam ne du ça dépend pas ci ñun.
Waaw, maîtriser wu ko quoi, bitim réew lay jógee. Donc kooku moom.
Léegi tamit am na benn cas bu mu wax léegi, mooy cas wu œuf à couver. Xam nga ñaari xeetu nen a am, ñaar. Nen bi ñuy lekk ak nen bi nga xam ne pour defar cuuj la. Nen bi ñuy lekk mooy ci pondeuse yi. Boobu ñun vraiment dañ ciy produire fi mu nekk nii lu mu tuuti tuuti, at bu nekk dañ ci produire ay 700 millions, 800 millions. 2001 sax.
Ay 700 millions par année.
Par waaw, mais soo xoolee sax même 2021 demoon nañu ba 1 milliard.
1 milliard, oui.
Mais ba léegi taxul mu doy de. Parce que Maroc bii ñu dendal 5 milliards lay def. États-Unis moom, voilà, États-Unis moom mu ngi noonu. Donc ay dëkk la yoo xam ne dañuy produire, voilà. Mais œuf à couver yi mooy ñun suñu principal faiblesse su filière bi fi mu nekk nii. Ndaxte imagine, yow nga koy wax sànq, Sénégal boo xam ne tey dëkk boo xam ne day produire 70 millions de poussins. 70 millions yooyu yaa ngi soxla quelquefois su ñun suñu xoolee statistiques yi rek, li ñu importé ci nen œuf à couver mot na presque 90 millions.
Ah bon, moo ëpp li ñu produire bon fii.
Ah oui.
Waaw, non, nen bu ñu defee cuuj, œuf à couver la, œuf à couver. 90 millions ay unités.
Ah oui, d'accord.
Soo ko xaymaa, ça te fait ay 30 milliards de francs CFA yoo xam ne chaque année ñi ne ñi moom couvoir yi dañ koy dem jëndi Brésil wala Europe, ainsi de suite. Xaalis la bu bëri. Donc et puis prix bi fi mu nekk nii ñun day yéeg ak wàcc. Gis nga fan yi Brésil dafa amoon grippe aviaire depuis le 15 mai bi la ñu génn, la ñu am confirmation bi ñoom. Mais gis nga bi grippe aviaire dugg see foofu, ñun heureusement Sénégal dañu xarañ, xam loi, négocier ba mën a am nen ci partie Brésil, comme dëkk bu rëy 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 la. Di jënd foo xam ne loi, parce que loi internationale moo ko mayee, su grippe aviaire amee fenn, day am lu ñuy wax compartiment kii compartimentation. Dañuy jël dëkk bi ñu xaaj ko ay parties yi nga xam ne daal maanaam dara amoon Kédougou, nga dem jënd, nga di jëndee Ndar, xam nga sori na. Même chose. Donc heureusement côté wu approvisionnement en œuf à couver amoon na stress, mais quand même nen ñëw nañu, mais prix ba dafa yéeg, dafa yéeg yéeg bu garaaw garaaw garaaw. Donc imaginel fi cuuj doon jar 410, 450. Cuuj mu ngi presque 600 francs. Parce que œuf à couver yi ñun du fii lañ koy defaree. Donc moo tax moom mooy facteur exogène yi muy wax. Loolu ci la bokk. Waaw, donc ay kii la yoo xam ne daal, donc moom Serge li mu bëgg mooy solution bi mooy ñun nañ fexe ñun ba développer suñu aviculture de manière à ce que ñun dootuñu dépendre ci ñooñu. Te kooku yàgg nañ ko wax. Par exemple su noon mboq mi suñu gisante ak waa FEPROMAS par exemple, li ñu soxla ci mboq yëpp fii ñu am ko, wala moom ay investisseurs yu bees, banque bi lebal leen, mel ne banque agricole lebal leen wala BNDE, ñu def ay milliers d'hectares maïs boo xam ne pour jur gi la. Su boobaa prix bi dina wàcc.
May ma foofu ma agsi. Allo.
Waaw, tonton Matar Fall.
Waaw, kooku kan la?
Barke Diop Sarr 93.
Barke Diop, na nga def? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, di la siyaar, di siyaar sa invité, di siyaar Papa Laay groupe.
Ñoo ngi delloo ziar.
Di leen waxaat happy birthday rek.
Jërëjëf, ñoo ngi delloo ziar.
Waaw, nan fekke waat 31 ans si
Amin, amin, amin.
Mais tonton, kii li mu wax moo jar a teg taabal ci débat. Ay mboq, xoolal bu ñu demee ba koy importer, ay dugub, ay yu nekk dañ koy importer. Wax rek lan importer wul Sénégal. Ay conférence de presse, ay patati ay patati. Regarde le problème qu'on a. Lépp dañ koy importer Sénégal, am àll, am naaj, am jant, am tout. Xoolal avicole bu Mbao boobu ba léegi ni meloon la mel, y a rien du tout que des magasins devant. Non mais Sénégal dafa am loo xam ne dafa mel ne ñun dañuy doxe gannaaw quoi. Lépp ñu bëgg koo concentré wu si ay politique politique. Débat yi, pourquoi pas ñoom ñu koy organiser? Bu dul woon Sud FM, yéen ñii kan moo koy xam? Presse bi am na problème, chauffeur yi am nañ problème, fajkat yi am nañ problème, juge yi am nañ problème, même ñun grève de faim rek a ñu dese Sénégalais yi.
Waaw.
Tonton, merci, merci. Non, man kañ li ma bëgg a wax xaju si émission bi.
Jërëjëf.
Àll baa ngi yaatu, man àll ginaar mi indi woon si àll bi, mais dem naa ba léegi defatuma ko. Maa ngi koy wax. Chair laa yaratul, mais maa ngi yar ay ginaar, mais poulet de chair laa yaratul. Parce que saako aliment mënuñu ko defaree fii muy jar ay 22 000 dans la région de.
Voilà, ñoo ngi nekkoon si am na barke. Jërëjëf, nu lay gërëm sa intervention. Nu jël am na ku nekk si ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Maaleykum salaam.
Kooku kan la, Dieynaba wala Khadijatou?
Dieynaba Sidibé.
Dieynaba, na nga def? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, maa ngi nii di jóge Bambilor ci affaire ganaar yi, suñu poulailler bi.
Ah, Bambilor nii nii nii.
Wallahi.
Ah bon, yow kon jege woon nga nu bon.
Wallahi.
Ah, yow kon duñ ko yëgoon bon da ngay ñëw si plateau bi. Man defoon yaa ngi sa Tamba.
Maa ngi Bambilor.
Waaw, mais Dieynaba, dañu doon bëgg laaj rek, ñoo ngi doon waxtaan léegi si affaire ganaar yi, bay ñëw nag si affaire lekk bi, ba gis ni maïs bi ñoo ngi koy jëlee bitim réew. Nuy wax sax lu tax fii duñ fi defaree li nga xam ne benn yoon rek mooy xont bi, comme ça nu noppalu, bien que ñëpp xam nañu que lii di maïs bi ñu jóge bitim réew sax, état bi génne na, dindi na ay taxes ak yu demee noonu yooyu. Waaye ba tey daal gis nañu ganaar gi li nga xam ne moom cher na. Gis nañ si tam aliment de volaille bi daf si yokk bu baax a baax, ndax tey jii dañuy wax sax li nga xam ne mooy saaku 50 kilos bi rek, kooku da àgg na léegi ba 18 000, alors que avant sax xëy na ay boor 7500 la nekkoon. Tey jii yéen a ngay defar li nga xam ni moom mooy xont boo xam ni fii si réew mi la jógee. Kooku composition bi lan la ak naka ngeen di defaree boobu ak ban xeetu aliment la?
Di nuyu, di leen gërëm bu baax ci sa liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci li jëm ci dundu doomi aadama.
Jërëjëf.
Compte bi nga xam ne moom moo soxal tey ñi nga xam ne ñu ngi yar ganaar, rawatina nag ganaaru réew mi. Compte bi, wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi am programme boo xam ne vraiment dañu ko jàngaloon depuis 2008 ba 2020. Mooy waa ISRA dañoo ne comme yéen ay kii ngeen, ay sàmm ganaar ngeen, te amu leen doole, mënu leen jënd compte usines yi. Léegi dañ leen di jàngal nu ngeen di defaree seen compte. Compte boobu nag dangay am sa mboq, nga gar mboq mi, nga am sa rakkal gerte, nga am sa sunguf nebedaay, nga am sa yax yoo xam ne dañ koy lakk. Bu la neexee nga am tuuti keccax, nga boole ko. Boo ko boolee, dangay natt mboq bi, bu dee 2 kilo la wala 3 kilo, bu dee 10 kilo la itam nga natt ko. Boo ko nattee, nga natt sa 2 kilo nebedaay, sunguf nebedaay, nga natt sa genn wàll liibar yax yu ñu sunguf yax yi ñu lakk, nga boole ko tuuti genn wàll liibar keccax. Xam nga loolu yëpp alal la boo xam ne fii ci réew mi lañ koy amee, jéggaane, doo ko wuti fenn. Kon loolu moom la ñuy boole, ñu jaxase ko. Dégg nga, nga weer ko ci kër gi mu bañ a ënn. Saay boo xëyee nga nattal sa ganaar yi, ñu lekk ba suur. Loolu dañ cee gis loo xam ne lii lu am solo la. Mooy lan? Mooy finition ganaar tubaab yi, mooy chair yi. Boo leen joxee ganaar yi dañuy gën a rëy te dañuy gën a saf.
Ganaar lañu tubaab yi.
Waaw, ganaar chair yi.
Waaw, doo leen ko joxee dañuy gën rëy te dañuy gën saf.
Dañuy gën a saf.
Waaw.
Yàpp bi day gën a neex. Moo tax nag bi ñu ko jàngalee, ñun dañoo dugg ci biir gox goxaat yi, rawatina nag fi ñuy naan zone bassin arachidier. Ñu jàngal ko directoire yi, membre directoire yi fa nekk ak jeunes yi, collège des jeunes yi nga xam ne ñu ngi yar ganaar local ci biir gox goxaat yi. Loolu nekk na lu am solo te ñun toujours dañ koy digal suñu éleveurs yi.
Nañu jël aliment suñu produit yi, ñu defar ko aliment volaille. Buñ ko defaree aliment volaille, ñu dundalee ko suñu jur gi. Bu ko defee, bu ëllëgee bu jafe-jafe amee, yow mi nga xam ne lépp li nga xam ne danga koy jéggaani sa réew am nga ko, kon dootoo am problème ba yar ganaar. Te loolu dañ koy digal éleveurs yi yëpp. Wax dëgg Yàlla, biñ ko commencé liggéey ak léegi amatuñu benn jafe-jafe.
Waaw, mais Waaw, kii boobu, est-ce que yéen yaatal ngeen ko bu bare, àgg na fan ñi yeneen régions yeeg yooyu yëpp am nañ ko Sénégal?
ñu ngi leen. Am nañ ko Sénégal, bassin arachidier bi yëpp am nañ ko. Jigéen ñaa ngi may déglu, waa Safta Egaz, waa Bamba Thialène ñu ngi may déglu. Ñoom ñëpp bokk nañ ci programme boobu, ñoo ñëpp la ñu jàngal, formé woon ci liggéey boobu. Lii may wax nii lu am solo la, ndaxte boo nekkee ci biir réew ñu jàngal la dara, dañ koy jëfandikoo ko, te da nga war a vulgariser affaire bi, fexe ba ñëpp yëg ko. Bu ko ñëpp yëgee, mun nañ ko jëfandikoo ko, bu ëllëgee du ñu am jafe-jafe. Waaw.
Waaw, mais bon, xanaa kañ bon yéen donc bon ganaar yi xanaa bon war na am ay jafe-jafe si wàllu surtout ganaar yafal yi, si wàllu lekkin beeg yu demee noonu ak yooyu.
Waruñoo am jafe-jafe. Man mii ngay gis, essayé naa ko ci ganaar poussin yi. Dama poussin yi premier poussin un jour yi dañu ñëw, ma mooñ coxu mboq bi laa mooñ, ma suusal ko ba def ci lii gën yi moom laa la wax. Mooy nebedaay beeg keccax beeg sunguf yax yi ñu lakk ak ma defar ko ba mu baax. Cox bi laa jox cuuj yi. Bi ñu demee ba dëgër, ma commencé di leen jox sànqal bi. Bi ma leen joxee sànqal bi, ñu demee bay jéem a mag, ma jox leen aliment bi mooy wóoru mboq bi nga xam ne dañ koy defar, ma jox ko ganaar yi. Ganaar yi dañoo rëy, am 3 kilos 500, am 2 kilos 500, am 1 kilo 800. Loolu bi ma ko essayé, dama ko wax jigéen ñi, ma ne ko léegi na ngeen fexe bu ngeen amee seen élevage, ngeen bañ a sonal seen bopp ci aliment bi nga xam ne moom la ñuy jënd ci usines yi.
Waaye yéen foofu ngeen nekk, surtout Tamba seen côté yooyu, est-ce que aliment boobu am na ay boutiques yoo xam ne ñoo ngi koy defar di ko jaay?
Jigéen ñi ñoo ko daan defar di jaay, ku mel ni waa Koumpentoum, ki mel ni waa Koussanar ñoo ko daan defar di jaay. Bu ñu demee ci foire yi tam, foire yi ñuy def ci région yi, dañuy defar aliment bi di ko jaay ñi nga xam ne ñu ngi yar ganaar.
Dana jar bu baax.
Mais dina jar kay, du taxaw. Ñun li ñu gënal tey mooy comme suñu mboq mi am nañ ko, am nañu nebedaay, am nañu keccax, am nañu yax, ñu waxtaan ak waa élevage, mais waxtaan ak waa ISRA ba ñu defal ñu mesure yoo xam ne buñ ko defaree ñu mun koo def ci sac, emballé ko, def ci li nga xam ne ingrédients yi ñu ci def yëpp, bind ko ba pare di ko jaay ñi nga xam ne ñi ñooy population rurale bi.
Yéen gaa ISRA duñ leen di dimbale si lan exactement nañ leen di dimbale? Parce que yéen mën ngeen ko defaral seen bopp. Léegi dimbal bi si lan lay féete ñoom ISRA, lu si dimbal bi ngeen bëgg nu defal leen ko?
ISRA fi mu ñuy féetee mooy mu jàppale ñu ci norme yi rek, ñu mun koo defar di ko jaay ci ay sac. Xam nga suñu sac yi ci lañ koy jaay. Dañ koy defar, nga def ko ci saaku ni takk di ko jaay. Mais bu ñu defaree ba ñu xam norme exacte yi nga xam ne moom moo war a am ci aliment bi, boo ko defee ci sac emballage, ñu bind ci lépp, boo ko kastee mun nga ko jaay fu ne ci marché bi. Waaw, ISRA nag foofu la ñu war a jàppale ba nga xam ne dootu jigéen yi dootuñu sonn, xale yi, jeunesse bi dootuñu sonn ci yarum ganaar ci biir Sénégal.
Yéen Jotul contacté ISRA, est-ce que jot ngeen leen contacter si fànn boobu?
Xam nga waa ISRA suñu partenaire lañu ci wàllu ganaar.
Oui.
Daa fekk rek seen directeur bi bees bi ñëw, dafa am yenn programme yoo xam ne ñu ngi ko doog doon nas. Buñ ko nasee ba pare, ñoom dinañu dem waxtaan ak ñun ci lépp lu jëm ci koom-koom gox goxaat yi ci biir càmm gi. Muy meew bi ak mooy ganaar yeeg mooy yàpp bi ak yépp daal, dañañ ko waxtaan ak ñoom ba nga xam ne bu ëllëgee ñoom dinañ ci jàpp ba nga am loo xam ne lii jigéenu Sénégal yi dinañ ko njëriñoo ci biir Sénégal. Ndax ISRA loolu mooy liggéeyam, recherche mooy liggéey ISRA. Te dinañ ko def.
Yéen da ngeen amee ay maanaam Mbootaay yoo xam ni tubaar fakàlla kaar bari na ay nit ak yu demee noonu. Est-ce que yéen seen wàllu bopp xalaat ngeen d'abord balay ISRA di ñëw léegi lan ngeen war def, lu ngeen di comp loo xam ne daa ngeen ko dugal si kees wala lu ñuy jaayaat pour am si dara loo xam ne du ñëwee pour ngeen xalaat si defar seen kiiw bopp balay ISRA di agsi?
Te jërëjëf Sall, loolu waxtaan bu am solo la. Ñun xaaruñu kenn ci suñu gox goxaat yi. Ñun suñu kuréel bi dañoo am ay boutique pastorale. Ñun suñu kuréel bi dañoo am ay calebasse des femmes en élevage. Lépp lu ñuy liggéey dañ koy dooree ci suñu bopp. Calebasse bi dañ ci la ñuy jëndee mboq bi nga xam ne moom la ñuy def ci boutique pastorale bi. Bu ko defee, jigéen bu buggee defar aliment, da ngay dem ci boutique bi, soit nga jënd kontam mbaa nga leb, nga liggéey ba pare indi, nga jaay ko foofu ci boutique bi, ñu jël ci seen xaalisu mboq bi, matière première bi. Xaaruñu dara ci état bi, xaaruñu dara ci partenaires yi. Ñun partenaires yi da ngay ñëw fekk ñuy liggéey, nga jàppale ñu ci li ñuy liggéey.
Yéen ganaar boo xam ne yéen a ko yaral seen bopp, du nekkee 2 kilos, yéen ñaata ngeen koy jaay foofu si Tamba?
Fi mu nekk nii ganaar boobu 3000 lañ koy jaayee.
Ah, yéen dafa mel ni yéen a gën cher Dakar kat.
Ah, Dakar déedéet, gënuñu cher Dakar, 3500 la ñuy jaaye. Xanaa dañ laa gëj a jaay da ganaar normal.
Déedéet, man kay maa ngi ko doon wax sànq, Dakar moom 3500 la. Loolu gaa moo am na moom kay ñiy defar ganaar yi ñoo toog fi dox ganaar 2500 la. Man bi ma ko déggee sax dama jaaxle.
Am nañu ganaar local yi la ñuy jaayee 2500. Même yooyu tey bu demee ba am 2 kilos, 3000 lañ koy jaay, parce que ganaar local fi mu ne mooy suñu campagne. Ñun dañoo bëgg population sénégalaise dellu cosaan, ñu leen di defaral ay ganaar local, parce que am na jiw boo xam ne waa CNCR ñu ngi ko dugal biir région de Kaolack. Ah, ko jël jógi daal to.
Àggaleel ni ko mu bàyyi la nga àggale.
Waaw.
Yaa ngi doon wax am na jiw boo xam ne gaa CNCR ñoo ngi ko dugal Kaolack.
Ñoo ko dugal Kaolack. Ganaar yooyu am na solo lool, ganaar yu baax la, yu rëy la, te wax dëgg Yàlla suñu aliment bi la ñuy kii.
Yooyu poids bi ñaata la?
Poids bi ay 2 kilos 500, 2 kilos.
Muy jar ñaata à peu près?
Ay am na 3000, am na 3500, mais ganaar yu rëy la.
Yu rëy la, waaw, baax na, dégg nañ la. Dieynaba Sidibé mooy ki nga xam ne mooy njiitu DIRFEL, di groupement boo xam ne moom ay femmes éleveurs yi ñoo si bokk. Dieynaba, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax, waaye nuyu nu gaa Tamba, yaa ngi gaa Bambilor, waaye nuyu nu gaa Tamba rek.
Wallaay dañu am poulailler bu bees, waa FAO moo ñu jox poulailler. Poulailler boobu la ñuy defar nii.
Ah, Yàlla.
Ganaar lañ ñu jox.
Yàlla.
Da ngay ñaan Yàlla poulailler bi dem ba dox, nga ñëw xool poulailler bi, nga mun a xam li jigéenu sàmm yi li ñuy def ci biir élevage.
Non, man sax kañ man kañ du ma ñëw rek xool poulailler bi moom kañ da ngeen may sàkkal benn partie boo xam ne rek maa koy moom si poulailler bi, comme ça man tam ma si liggéey.
Voilà.
Waaye du ma xool dem de, damay xool dëkk.
Waaw, da ngay xool lekk.
Jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf Dieynaba Sidibé Plateau. Serge, def naa dégg nga li ma kii wax si en matière d' aliment bi nga xam ne daf leen sonal yéen.
Waaw.
Mais pourquoi pas niveau local d' abord du ngeen njëkk seet bala ñuy xalaat di wax dañuy jëm bitim réew di fa seet loo xam ni bien que sax détecté nañ ko, mais mi ngi noonu dafa ça pose problème.
Non, niveau local, man dama koy nuyu au passage, jigéen bu brave la bu ñu fekk ci mouvement paysan buy def liggéey bu am solo. Déjà waxuloo ak moom ci waxu ñaxu njanaaw yi.
Non, man kay dama yem foofu rek. Ma laal yëpp moom.
Alors di niveau local am na ay initiative.
Oui.
Mais xam nga même Non, il y a des initiatives.
Il faut développer ça.
Man dem rek maa ngi am sunu benn membre boo xam ne moom mi ngi ciy yëngu bu baax, moom mi ngi nekk Taïba Ndiaye, ma koy nuyu au passage, Ami Ndiaye, mi ngi ci def liggéey bu mucc ayib. Mais bon, ce qu'il faut comprendre, c'est que électricité bi cher na, parce que bu nekkee da nga bëgg a am benn unité bu ndaw di defaral sa bopp aliment, terewul a dem jëndi, da ngay jëndi toujours intrant yi, da ngay dem jëndi mboq boobu ñu wax, parce que mboq local bi aussi donte baax na, mais des fois aussi da ngay am impureté. Li tax industriel yi fii duñ ci rey seen bopp lu bëri, c'est que yaa dafa cher, coût de production bi c'est très élevé, alors que ñoom dañuy am mboq bi nga xam ne day jóge Brésil ñëw ba seen usine di leen dikkee 125.
Oui, moins cher.
Voilà, moins cher. Donc du coup sunu mboq ñun du compétitif. Alors même ki nga xam ne yor na unité bu ndaw di ko liggéey au niveau local.
Mais à part mboq, y a d'autres variétés. C'est vrai que mboq, c'est un élément très important parce que moom Defe naa croissance bi yooyu yëpp dana gaaw et cetera, mais y a d'autres éléments yoo xam ne fii tam mën nañu ko exploiter.
Si, am na man.
Au niveau de la recherche, man li ma jaaxal, dafa mel ni recherche bi kenn du ko utiliser pour ay affaires yoo xam ni affaire locale la, mais recherche loolu mooy liggéeyam.
Enfin, moi je n'irai pas jusque là, mais lépp li ma xam, lu tuuti li ma xam ci affaire bi, je sais que man à l'époque démarché woon nañu waa ENSA de Thiès, ñoom ñi ci doon def liggéey bu mucc ayib. Et même je crois que école docteur Diouf, ISMV, ñoom tamit si seen thèse doctorat yi du ñàkk ñu def ci ay recherches yu ñu mel. Donc maintenant li ñuy wax toujours au Sénégal, gars yi dañuy def recherche ba pare, après bon, bàyyi ko mu nekk sous le tiroir, donc duñ ko valoriser trop. Et ça c'est un bémol, parce que gars yi dañuy def liggéey bu mucc ayib. Des fois man damay tomber ci ay thèse, da nga ne bon, donc ne non non non, c'est pas fait ici. Mais nag bon, il faut aussi ñuy yeesal liggéey bi, il faut aussi ñu koy promouvoir, il faut aussi ñu koy mettre en application. Def rek gëstu, xalaat, bind, teg, bon, war nañu mën a dem à l'échelle. Loo boo gisee tubaab yi raw ñu quelque part, c'est un peu ça, parce que ñoom dañuy def recherche application, mais ñun dañuy def recherche, docteurs yi génn def seen thèse et tout, jël affaire yi, bon, après ñu teg ci suuf denc. Peut-être amaana du ñu am les moyens pour dem appliquer ba pare démultiplier. Voilà, yooyu dafa nekk ay problèmes yi nga xam ne aussi day xaw a kii. Mais recherche, gars yi ñuy def recherche. Maintenant nag, comme li ñuy wax, ni ma doon wax sama benn xarit vétérinaire, mu ne ma: "Sadio, tu sais que la recherche là, elle coûte cher et elle ne paye pas." Donc du coup ñoom duñ ci sawar. Loolu moo nekk li nga xam ne ay gàllankoor yu am ci secteur bi.
Voilà, Makhtar, par rapport ak kii local yi nga xam ne moom lañ doon wax, aliment local yoo xam ne mën nañ ko développer fii ak sunu ay yenn kii yu nu am yoo xam ne yu am solo la, nga xam ni aussi bien pour nit que même pour mala yi duñ ko toppatoo, ñooñu mën nañ si dund bu baax a baax. Ay keccax ak tout ça, dégg nga yi mu wax, yooyu yëpp c'est important et disponible.
Waaw, xam nga nu ñu def, il faut que ñu comprendre dara. Dafa am aviculture industrielle, aviculture moderne, boo xam ne day utiliser ay souches ganaar, ay souches qui sont très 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 exigeantes. Soo bëggee am résultat yi, ñooñu koo ci gis dafa am lu mu soxla ci énergie, am lu mu soxla ci protéine, am lu mu soxla ci ay glucose ak ainsi de suite. Léegi bi nga xam ne ci àddina bi, source d'énergie bi nga xam ne ñëpp d'accord nañ ne mooy numéro un, mooy mboq. Sénégal fii def nañ ay recherche, mboq boobu soo la neexee mën nga utiliser mil, soo neexee nga utiliser sorgho, céréales yi mën ngeen utiliser, mais li ci maïs nekkul ci yooyu. Léegi nag, parce que Maïs moo gën a riche en énergie.
Maïs bi lu mu leen ëppalee?
Par exemple maïs waa 3200 kilocalories la. Dégg nga, soo utiliser maïs yaa ngi xëy na ci 2000 kii ba mboq yaa ngi peut-être ci kii mil bi wala sorgho yaa ngi ci ay 2700.
Mais yeneen yi ñu si yokk nag pour fortifier un peu, comme ni ko femme bi waxee.
Xaar ma ñëw. Léegi benn, mboq moo leen ëpp doole. Ñaar, mboq bi gën a yomb. Fi mu ne kilo dugub ñaata? Daaw da ngay laaj kilo dugub ñu ne la 100 wala 800 francs. Yow aliment boo xam ne kilo mboq, kilo bi.
Actuellement 600 la.
Waaw, ba léegi fu ñu jëm? Fi mu ne kilo aliment 350 lay jar.
Moo gën cher ceeb de.
360. Léegi yow kilo mboq bi rek loolu lay jar, kilo dugub bi. Donc d'abord dafa am problème de compétitivité wu matière première locale yi. Léegi nag ñun li ñu def mooy il sert à rien de def nañu liggéey nañu. Léegi soo jëlee source, kooku mooy source énergie. Jëlal source protéines yi. Source protéines yi mooy ay keccax ak ay jën ak yooyu. Mais fi mu nekk nii bi nga xam ne mooy numéro un ci àddina bi mooy soja, tourteau de soja. Burkina bi day béy soja bu dul jeex. Burkina am na ci ay Bénin ak yooyu.
Et donc ñun war nañ ko mën
Xam nga la ñu war a def? C'est que xaalis bi ñu war a def ci mbéy mi jëm ci jur gi, mbéy mi jëm ci jur gi, loolu la ñu war a yokk. Soo demee ci dëkk yi développé, da ngay gis ay hectares yi hectares hectares, du pour nit ñi de, pour mala yi la.
Les ressources fourragères.
Aha, mu ngi noonu. Donc il faudrait que su nekkee ñun bëgg nañu sunu ñu souverain côté boobu, maanaam ñu qu'on soit plus obligé comme daaw dem di importer 200 000 tonnes maïs, 250 000 tonnes maïs. Pour éviter loolu, il faudrait que ñu am gaa ñi nangu béy yooyu. Gis nga, depuis conseil interministériel sur la filière avicole bu amoon 2013, ah 2013, c'était Abdou Mbaye le premier ministre. Boobu lañ newoon nañu dugg jublu ci mbéy bi, gars yi essayé taxaw.
Pourquoi?
Ah bon, xëy na importé bi gën a yomb ci ñoom, mais tamit dañ ci war a jublu. C'est-à-dire que il faudrait que économie la ah boo xam ne il faut que ñu taxawal ko pour Éviter di importer. Gis nga loolu soo ko defee rek, d'ici quelques années, dina métti au début, mais d'ici quelques années au moins ñun suñu mboq bopp la ñuy yor.
Effectivement, c'est ça.
Su pétrole bi yéeg. Donc ñaari cas lay jox. Soja bi noonu, boo jën dégg naa ne amatul, yabooy sax dégg naa ne dafa raar. Par contre keccax bi nga xam ne moom nga doon jënd ci biti. Keccax boobu malheureusement keccax bi ay yaxu neen la. Te day fay, te ganaar dafa sensible. Aliment ganaar dafa war a set, ganaar lépp set, lépp set la. Donc aliment ganaar boobu noonu day am ay microbes yu nekk ci ak ay toxines yu nekk ci farine poisson boobu noonu, farine keccax bi ngay for fële wetu Joal ak foofu. Moo tax gaa ñi di ko daw. Donc vraiment def nañu ay jéego, am na ay formule, mais li gën a yomb rek ay comme yow soo utiliser formule 1 rek, suusu ganaar boo xam ne ganaar la bu exigeant, da ngay obligé jox ko lu exigeant. Jeex. Léegi fi ma mën a dafay daan rek mooy am nga yeneen xeetu ganaar yoo xam ne ay poulet locaux la, ay initiative locale. Te ko il faut mu tudd ko parce que damay ragal mu rëcc ma. Gis nga CNCR fi mu nekk nii. Adja Diéné bi si wax na ko sànq. Am na benn initiative boo xam ne dañ ko taxawal ñetti département: département wu Mbour, département Fatick, département Kaolack. Dañu jël 1400 jeunes ak femmes. Ku ci nekk ñu fexe ba nga taxawal benn poulailler. Te poulailler xeetu ginaar yooyu ay poulet fermier la, maanaam suñu ganaar yi lay gën a jege. Suñu ganaar yi lay gën a jege et pourtant ci 2 weer, 3 weer mu am 2 kilo. Te ganaar yooyu ñun bi ñuy liggéey ak ñoom, créé nañ ay formules yoo xam ne c'est à partir de matières premières locales. Ay les formules sont disponibles ak CNCR, defar nañ ko ba mu taxaw, dugal nañ ko ci formation yi, c'est disponible. Gis nga affaire Waaw.
Formule alimentation. Oui.
Te gis nga loolu su doxee, li ñu def, imagine 1400 jeunes, jeune bi ku ci nekk at bu nekk di nga yar 2000 ginaar. Gis nga ci benn at, chaque année groupe yooyu, groupe CNCR bi dina la génneel 2800 ginaar at bu nekk. Ganaar yoo xam ne fii lañ Ku ci waaw.
Ku ci nekk.
Groupe bi.
Groupement bi.
1400.
2800 ganaar, waaw. Donc loolu initiative la bu rafet boo xam ne Centre national d'agriculture, ministère de l'élevage, waa CNCR ak partenaires yi ñu mel ni FIDA liggéey nañ ci taxaw. Donc sax bi mu lay wax cas boobu noonu, en fait ñooñu la doon tudd. Donc ñu ngi ko tàmbali nii fi ne ñu ngi former jeunes yi. Sur les 1400 formé nañ ci déjà 600 yu taxaw et ren dañuy eggali. Donc ay initiative locale yoo xam ne li ci neex mooy ay jeunes, ay femmes Sénégal ñoo am initiative bi, ñoo nekk di ko doxal. Te ganaar day tax ganaar gën a bëri. Donc consommation et puis ganaar yi comme seen li ñuy lekk tamit du xeet comme aliment yi doon wax sànq, aliment bi ñuy defar la nii di xëy na tamit dina mën a tax aussi ganaar gën a accessible, prix bi gën a wàcc, notamment milieu rural. Donc je pense il fallait quand même que mu tudd ko. Parce que sànq bi étude di dugg, dama doon wax ne amoon naa initiative yoo xam ne suñ ko defee dina mën a tax ñun ñu gën ci mën génn, c'est wàññi œuf à couver yi ñu importé, defar suñu propre OAC. Waaw, loolu dina tax defar suñu maïs. Gaa ñaa ngi ci, ñu ngi ci ak genre coopérative ak coopération bi ñu def nii ak waa CNCR tamit dina tax. Donc ndànk-ndànk gaa ñaa ngi liggéey. C'est que nag liggéey am résultat bu rëy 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 moo yombul.
Non, moo yomb ko gaa, avec le temps la sax moom, mais seulement il faut commencer quoi.
Waaw.
Et puis mettre la recherche quand même tam en activité, seet tam loolu leen di jàppale et cetera. Mais sinon au niveau local, les initiatives ne manquent pas. Parce que ñun duñ toogee di wax la nga xam ni en référence par rapport aux grandes puissances, des trucs comme ça. Am na ñoo xam ne au niveau local ñoo ngi téye seen ay élevage yu ndaw a ndaw seen kër, di ko dundal, di ko defal. Moom tam en retour élevage bu moom tam di produire ay nen wala ay yeneen, ñu koy jël sax di ko jaay à côté wala yu demee noonu, di téye seen kër. Mi ngi noonu.
Dëgg la.
Voilà quoi. Bon, nu fàttali mbokki auditeurs yéen a ngi topp seen émission waar wi. Du ngeen bëggee bokk si émission, mën ngeen woote 88 628 88 88, 88 628 98 98. Pape Laye, du fekkee ni mën nga nu dugalal Khadijatou Keita, moom mi ngi nekk Kaolack, moom mooy njiitu ñi nga xam njiitu collège bi nga xam ne moo ëmb moom tam ay producteurs avicoles te bokk Fafa. Moom tam mi ngi nekk également tam si transformation bi. Comme ça moom tam ñoo am yenn yoo xam ni dañ koy laaj. Léegi defe naa mën nañu évoluer un peu si li nga xam ni moom mooy débat bi en terme. Damay dellusiwaat si Makhtar, en terme de formation, Makhtar, kooku yéen centre avicole, kooku lan moo si seen liggéey? Parce que def naa formation bi am na importance, ndax am na ay débat yoo xam ne fii damay souviens ñoom Mamadou Ba dañ doon woon ni du ko bëgg rek, du ko bëgg rek da nga war ñëw nekk si secteur bi di fi liggéey. Mais may ma tuuti ma jël kii si ligne bi ba d'abord ba pare. Khadijatou Keita, ñu ngi lay nuyu. Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Khadijatou Keita, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, Makhtar.
Naka gaa Kaolack?
Man maa ngi Dakar.
Ah, yaa ngi Dakar. Ah, yéen da ngeen ko waroon teel yëgle nu yéen tam plateau di ngeen feex trop waaye ah. War ngeen ko teel yëgle ngeen ñëw si plateau bi toog, boobu moo dàq.
Waaw, moo dàq.
Waaw, puisque nag ñëw ngeen Dakar làqu ba heure bi dama doogee xamal ne yéen a Dakar. Waaw, nu waxtaan rek. Waaw, kii dama doon laaj si wàllu li nga xam ne moom mooy yow yaa ngi effectivement si affaire ganaar yi, sa mbirum dundal ganaar, kooku noo koy lijjantee?
Man maa ngi tudd Khadijatou Keita.
Oui.
Nekk présidente collège des femmes bu Fafa. Maa ngi nuyu Makhtar Diouf moomu toog, di ko ziar bu baax a baax. Di la nuyu yow Makhtar moomu bu baax a baax. Di nuyu président Serge, sama président, di ko ziar bu baax, macha Allah. Di nuyu auditeur Sud FM yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, léegi ñun dañu bëggoon xam yéen d'abord seen collège boobu. Naka la toll si présenté nu collège bi naka la toll si wàllu nit ak liggéeyu collège bi exactement lan la, ak tam loo xam ne moom ngeen di liggéey tey jii, surtout nag au niveau local sax moo gën tax ñuy wax.
Collège bi nag ay jigéen lañu yoo xamante ni dañoo nekk ci presque 14 régions du Sénégal. Ñu nekk ay jigéen yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy yar ganaar. Ñii dañuy transformer, ñii dañoo nekk ci vente bi. Pour lim nit ñi nag day jafe parce que dañoo bari.
Non, soxla lim.
Waaw.
Léegi kañ moom li nga présenté sax kooku moom doy na. Léegi mën ngeen ñëw rek si seen activité. Wax nga ñii ñoo ngi si transformation bi. Transformation boobu naka lay demee? Ndax transformation moom dafa mel ne moom du fekkee ne dañuy wax rek filière ganaar, dafa mel ne transformation daal moom li ñuy tubaab di wax le parent pauvre daal, dafa mel ne moom dafa xaw na sax maanaam daal yaatuwul. Et puis nit ñi nga xam ne ñooy jënd gisuñu si mbedd yi wala jaayukaay yi wala sax école yi ñuy jaay loo xam ni dañuy wax ni kii ay transformatrice ganaar ñoom ñoo ko defar, mu nekk prix bi yomb loo xam ne ñëpp daan ko mën laal. Naka lay demee si yéen transformation boobu tey jii, activité boobu?
Dëgg la, transformation bi dafa nekk loo xamante ne ni yaatuwul yaatu bi ci war. Jigéen ñi ñu ngi ciy bal seen waar bu baax, mais na mu war a demee dëgg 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 dafa demeewul noonu, parce que ITA moom mooy def formation yi, te formation yi cher na cher boo xam ne ñëpp mënuñ ci am accès.
À peu près ñaata de formation yi?
Ah, benn coup formation bi rek day àgg ay 300 000, 350 000.
Pour ñaata mois?
Di nga ko def ci un mois, un mois et demi.
Ñaata nit ñooy fay 300 000?
10 personnes.
10 personnes moom nu ñuy defal former nu fay 300 000.
Waaw.
Ah, mais kooku yow tam jaru ko.
Jar na ko kay.
Yéen ñi ñuy formé ñaata ngeen di versé?
waaye xam nga du ñëpp a ko
Xanaa daa ngeen génn dara yéen tam bala ngeen di seeti keneen. Ah, yooyu si la bokk de.
Jar na ko Waaye
Léegi moom réew mi réew yi génn la.
Yàlla xam na ne jar na ko parce que lañ la fay jàngal. Jar na lu ko ëpp. Ndax man mii ci ñi ci bénéficié wu, man ci laa bokk ak sama président boobu toog. Mu nekk ay formation yu am solo. Parce que ginaar gi dañ koy fumer.
Waaw, parce
Ginaar gi dañ koy jël def ko kilichi.
Kooku ivoirien daan ko def.
Dinañ la wan nuñ koy defee croquette. Dinañ la wan nu ñu koy defee nugget. Dinañ la wan nuñ koy defee frire ba nga xamante ni nii du yàqu.
Frire ba du yàqu.
Xam nga loolu tey boo ko jëlee.
Nugget nag moo Nugget mooy lan?
Nugget mooy da ngay jël blanc de poulet bi, maanaam dënnu ginaar bi. Nga jël ko wal ko. Boo amul walukaay nga dëbb ko.
Dënnu ganaar bi nga wax de.
Boo ko dëbbee nga def ci jigéen ñi di def rek ay laaj ak xorom ak yooyu. Daal di koy jël def ko genre boulette. Nga daal di koy saaf.
Nga saaf ko.
Nga saaf ko. Loolu mën naa ànd ak lu nekk.
Boulette la. Kooku daal mooy boulette bi, waaw.
Waa, gis nga, loolu mën naa ànd ak lu nekk te du te gaawul yàqu. Xam nga yooyu yëpp ñu lay jàngal te gaawul yàqu. Nga koo denc au frigo comme mën nga koo denc nii des sa pot denc ko.
Loolu jar na lu ëpp 300 000. Mais damay ñaan comme Makhtar Diouf moom ma nga fa te ci état la fa toogal. Ñoom nañ ñu dimbali ci yemeen noonu ñun jigéen ñi. Surtout jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci àll bi. Ñu gën jotee genre formation yooyu. Dañ koy soxlaa. Te su boobaa ñi nga xam ne ñoom ñu ngi nekk ci seen biir dëkk te Covid bi daf ñoo jàngal loo xam ne tey war nañoo mën bu ñu amee suñu ginaar mu des suñu loxo, mu war koo mën a transformer, war koo mën a dem jaay ci suñu biir ñi nga xam ne gox bi ñu nekk, te dinañ lekk ginaar te dinañ xam ne lekk nañu ginaar te du doon loo xam ne lu cher lay doon. Man dama naam fépp fu jigéen nekk ci mo àddina bi yëpp, surtout fii Sénégal, jigéen bu nekk ba Fongolimbi, ginaar waratul nekk luxe ci yow. Dafa war a nekk loo xam ne foo ko soxlaa jël ko fàdd ka wala nga jël ko togg ko dencal ko sa njaboot. Heure bu ñuy génn di dem di jàngi ci école yi war a mën a am loo xam ne ñoom dañ koy yóbbaale.
Mais est-ce que am ngeen ay ONG yu leen di dimbale waale, yu leen jàppale waale si transformation bi?
Ah, loolu moom amuñu ko.
Amuñu ko, waaye yéen seen bopp tam amul yenn yoo xam ni tam à part ITA li mu leen di jàngal loo xam ni yéen, puisque yàgg ngeen def cuisine Sénégal ak yu demee noonu, ngeen am inspiration ni ganaar gi war nañ si mën defar tel doo ko dencee xaw ma fileeg ay jours dana wow wala lii comme ni nga ko doon waxee, amul ay initiative locale yu ngeen jël pour daal di def transformation si ganaar gi?
Ahankay, xanaa di ko démultiplier formation yi, di ko jéem di ko démultiplier si yeneen association yi comme fédération la ñu yore.
Xoolal, da ngay gis lu mel ne par exemple tabaski doon rey xar. Xam nga daa gis foofu moom lu am na xar mi daa gis daan si def utilisation yu bare, ñi daan jël nu mu tudd encore nekk boobu laa graisse gi weex boobu ñuy jël def si yàpp bi, nu mu tuddati?
Musal.
Ah, du musal.
Dañ koy
Xelwa, xelwa, waaw, xelwa.
Xelwa.
Gis nga xelwa, xelwa moom ñëpp d'accord dafa neex ak graisse gi see kii. D'ailleurs moom du tabaski passé defe naa plat yi ñuy togg ay maafe ak dëxin ak yooyu amul odeur boobu, amul fenn si àdduna bi boobu, d'accord na si. Waaw, léegi yéen tam ganaar gi ñàkkul ni à part ça gis nga même butit yi dañuy weer pendant un mois wala nu jël sax yàpp après tabaski weer ko si lii ñu pendant un mois du yàqu, du def dara. Xelwa tam du yàqu, mi ngi noonu. L'essentiel bul dugal loxo si biir rek. Kooku moom ñi góor sax xam nañ ko asama jigéen. Waaw, ganaar gi tam war ngeen si mën defar yu mel noonu yéen tam, initiative locale il faut que tam mu am.
Maxtaar, loolu am na.
Ah waaw, wax ma si ma dégg bokk ñun yooyu.
Poulet Cliché, poulet fumé bi loolu la moo xelwa ñoo yem.
Waaw, poulet fumé Moom kooku gis naa ko si Ivoirien lu bari sax.
Ndax poulet fumé dafa nekk loo xam ne yow boo ko dugalee ci fi nga koy def ci four bi day xëcc ndox bi, xëcc graisse bi ba mu jeex tàkk. Yow tey jii bu ma la ko joxoon mën nga ko teg nii te du dugg ci frigo pendant un mois te du yàqu.
Waay, fumé la.
Waaw, loolu genre xëlu wala rek. Poulet cliché bi itam mooy yàpp bi ñu jël rek seel ko di ko weer. Ndax boo ko jëlee nga teg ko ci four bi bàyyi ko ba nga xamante ni ndox bi yëpp jeex na, nga jël ko def ko ci sa pot denc ko, heure boo bëggee da ngay jël rek nga boole sa attaay toog di yey.
Est-ce que waaw léegi kii boobu yéen a koy jaay, mais est-ce que mi ngi jar bu baax?
Waaw, ñu ngi koy jaay nag.
Population bi xam na, population yi xam nañ ko parce que tam nu xam ko si la bokk.
Population bi
Yéen kay dañ ko waroon indaale yéen tam si kii bi lu mu tuddati encore week-end poulet bi yooyu yëpp dañ ko waroon indi tekk de wala indi woon ngeen ko?
Amoon na week-end du poulet bi, yow kay yaa ñëwul woon rek.
Ah waaw, wax nga dëgg de sànq moom loolu moom mi ngi noonu, nit ñi ñoo ngi ko doon jënd bu baax.
Ah waaw, nit ñaa ngi koy xam parce que xam nga sous région bee tax lu ci mel ne ay Mali, Burkina.
Waaw.
Te ñu bëri tey Sénégal dañu xam dëkk yooyu, dañuy demlanteeg di ñëwlante. Léegi te sénégalais dafa mel ni man dañoo dañ kumpa, lu ñu gis dañuy bëgg ñam xam lii li muy saf lan la.
Effectivement, même pour les fumé bii laa Ivoirien itam xam nañ ko bu baax di ko di defar. Tout ce qui est fumé ñoom d'ailleurs ñoom dañ ko bëgg. Affaire diwlin intéressé wu leen trop de.
Déedéet, même sénégalais yi léegi ñu ngi ciy yeewu.
Ah mais bien sûr, ah moo gën yomb te moo gën noppale. Mi ngi noonu.
Ah, mu ngi noonu.
Waaw, léegi nag si transformation bi bon kooku donc variété bi ngeen gën ko yaawal di wax war nga tam pour appui yi ñu leen war jox te amagu leen ONG. Waa xanaa du ngeen toog ba si yàgg dindi dara tam si kàll gi daal di denc fii ni gars yi dajal leen lii nu defar yóbbuwaat 10 personnes ITA nu defaraat noonu lay demee tam de, parce que tam affaire bi moom du ngeen gisul gaañi rek lu ngeen mën di bokk si roq bi rek dañ si baax.
Waaw, loolu moom dëgg la ndax suñu président Fafa mu ngi def lépp loo xamante ni nii Képp kuy jigéen nekk biir Fafa, nooy def ba jote ci formation yooyu.
C'est important.
Loolu mu ngi ciy dox bu baax a baax, Serge moomu toog. Te wax dëgg Yàlla, Makhtar Diouf moomu toog itam, képp ku ko woo ci wàllu formation ginaar, lépp lu mu ci xam dina la ko wax. Moom moomu toog, bu doon sagoom, képp kuy jigéen nekk Sénégal da ngay yar ginaar. Ndax exploitation familiale yi ñoom ñooy dundal gox yi, ñooy dundal Sénégal, ñoo mën a dundal Sénégal.
Ah, c'est sûr.
Waaw, kon nag moom loolu lay dox. Ñoom ñaar ñooñu toog noonu, ku ci nekk yow loolu ngay dox. Pour képp kuy jigéen nekk Sénégal rek nga mën a am sa poulailler, yor sa ginaar, yor say nen si, ndax ginaar yi ñu yi Makhtar Diouf doon wax te CNCR di ko def ci trois départements yi, dafa nekk lu am solo, ndaxte dafa nekk 75% des femmes, li si des nekk ay jeunes. Te tey loolu dafa yóbbu Sénégal fu sori, ndax imaginer tey femmes yooyu yëpp fi ñu toll nii commencé nañ ko di defar seeni poulailler. Bés bu seeni poulailler continuer noonu ba ñu commencé di yar seen ginaar, ñooñu sama mbokku jigéen yooyu, sama mbokku séeréer yooyu nekk ci biir àll bi, ci àll bi dootuñu soxlaati ginaar. Kon ginaar dootul nekkati luxe si ñoom. Kon nag loolu programme boobu nga xam ne CNCR moo ko amee, jox ko ay fédération membre am, ñooñu dañ leen ciy sant di leen ci gërëm, ndax amuñu seen fay. Loolu nag la ñu bëgg jëmmal kanam. Loolu la ñu bëgg jëmmal kanam ba jëmmal ko ci li mama Dieynaba Sidibé doon wax sànq. Di defaral suñu bopp ay aliment ba nga xam ni aliment bu cher bi ñun dootuñu ko yëgati.
Waaw, loolu
Ganaar dana gën a yomb su boobaa, te jote ko dana gën a yomb itam.
Dolli si yéen da ngeen am ay problème financement, ndax banque yi moom def naa moom faalewuñ leen yéen.
Xam nga gina banque yi dañoo wóoluwul aviculteurs yi, ndax dañuy ragal ñu jox ñu seen xaalis yi, ñu ñëw dugal ko, ginaar yi dee, duñu am lu ñu leen fayee. Loolu tey tax na yóbbu nañu ba dañu ñuy laaj la garantie égale à la somme. Tey jii boo amul garantie, boo doon laaj 10 millions, boo amul kër guy jar 10 millions wala titre foncier wala bàyyi, duñu la lebal.
Waaw, loolu de compris que.
Boo amul oto bu nekk ci sa tur, ñu dem gazer kii ba këyitu oto ya, duñu la lebal. Benn assurance nanguwul assuré ginaar. Ginaar moom dëgg la, risque la, du risque, waaye ñun ñi nga xam ne dañ koo bëgg def ci ay formation, nekk di ci liggéey, ñun xam nañ ni ñoom buñ ñu jege woon dinañ ñu lebal seeni xaalis te dinañ leen fay, ndax xam nañu fi ñu ñuy liggéeyee bu baax a baax. Feebar yi ñuy dégg moo leen tiital ba nanguwu ñoo lebal aviculteurs yi.
Ah, feebar de ma nga fépp moom.
Makhtar Diouf moomu bëri nañu muy bindal projet, te kuñ ci lebal dana dem fay. Mais day tollu jamono boo xam ne ñiy laaj ay financement, buñ ku ci laaj financement ñu laaj la garantie boo xam ne da ngay mujjee découragé sax, nga toog nga dem ak say propre moyen.
Waaw
Te ku nekk xam na ne ginaar pour nga yor ko, li ko gën a yor mooy aliment. Te xam nga ne aliment toll na foo xam ne boo yoru xaalis doo yor ginaar, ndax aliment moo koy dundal.
Waaw, sànq maa ngi lay déggoon say yi nga doon présenté si wàllu transformation bi, mais yooyu dafa nuru lu neex de. Léegi pour nu mos si lu ñuy def?
Dama la koy indil ba amul foofu ku lay summi rek.
Moo fii kañ kenn fi summi kenn, ndax li muy wax ñëpp nga bëgg. Ku fi summi kenn nu summi la yow tam, mu ngi noonu.
Dama la koy indil ba foofu jox la ko.
Aywa bokk, fii moom kenn fi summi kenn de. Dama ragal sax bala muy ak si gars yi juuroo ko si yoon wi. Waaw, soxna Khadija Keita, jërëjëf, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay kii bi di gërëm vraiment. Dégg nañ sa intervention bu baax a baax, dégg nañ tam également li ngeen wax. On espère que kilifa yi te nga xam ne tam ñoo toog fii, ñoom tam dégg nañ ko te daan si jëm tam xar seen tànk tubéy au niveau ñoom tam seen ay supérieurs yi ak tam ay yenn ONG yi, seet naka nuy def ba affaire bi gën yomb, ndax ab yëf itam noonu la de. Il faut que contact yi gën bëri, gën yaatu, ba pare tam ñuy waxtaan ak ay partenaires, surtout partenaire, pour ñooñu tam mën ci dugal seen loxo, parce que yëpp moom tam mënul jógee si nguur rek. Yéen tam à la base tam, bon, jigéen ngeen, yéen a ngi yëngu tam ak jeunes yi. Bon, Yàlla na gën jëm kanam rek, ngeen bañ tam defe ne rek comme xaw ma jóobee ni dañ def ni tey da ngay liggéey rek am 10 millions tey. Déedéet, yëf yi nag avec le temps la tam.
Waaye Yàlla baax na, yëpp dana jëm kanam. Sinon yéen a ngi si activité yu am solo, mi ngi noonu quoi. Mais heureusement sax bi ñu commencé ñun tam di xam yooyu, parce que tam xam-xam bi tam baax na nu koy am. Ndax tam presse bi waxtaan yi tam yu bëri mën na si génn quoi. Voilà, jërëjëf. Nga nuyu nu tam, puisque Dakar nga nekk, nga nuyul gaa Dakar, doo àggee nga nuyul gaa Kaolack bokk.
Waa kay, jërëjëf Makhtar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di jaajëfal auditeurs yëpp du Sud FM yëpp. Di la wax ni la yóbbante bi incha Allah dina ñëw.
Ah déet.
Di wax Makhtar Diouf moom ñu ngi koy yóbbante comme moo fa toogal état. Ah, du ñu mën a xaar lépp ci état, waaye am na loo xam ne état moo ko mëne. Nañu gën a jàppale jigéen ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci àll bi di liggéey ak ñi nekk fii biir Dakar, ndaxte nag ñun ñëpp ko soxla. Luy wàllu formation di wàllu transformation bii ñuy wax nii. Waaw, di ko yóbbante bu baax a baax, mu jàllaleel ñu suñu yóbbante.
Waaw, Yàlla.
Di leen sant. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, macha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup Khadijatou Keita, moom muy nekk njiitu collège bi nga xam ni moo dajale soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Fafa. Voilà, merci beaucoup. Nu kon émission bi di fàttaliku mbokki auditeurs yi, du fekkee bi ngeen dogg si émission bi, mën ngeen woote 88 628 98 98, 88 628 88 88. Voilà, léegi defe naa dugg nañ si affaire transformation et cetera ak yu demee noonu yooyu. Sànq tam brossé woon naa tuuti benn loo xam ne lu am importance def naa léegi actuellement si aviculture, muy la formation. Ndax man daan naa dégg comme li ma la ko wax sànq, lu mel ne Mamadou Ba daan wax ni il faut que ñu assainir le milieu, parce que du ko ñëw rek bugg tëb daal di dugg ak yu demee noonu. En terme de formation, Makhtar, kooku yéen tam fu ngeen si toll, mbaa affaire yu takkarnaasewul ba nga xam ne gars yi dañuy daw wala duñu am pexe pour ñëw def formation? Parce que léegi jeunes yi ñi dugg defe naa si ganaar bare na, bien que gars yi ñoo ngi déserté un peu le kii bi à cause de l'aliment de volaille qui est un peu cher. Mais est-ce que am ngeen ay programmes spéciaux yoo xam ne pour aider les jeunes à ce que quand même nous, puisque ñoo ngi dugg comme ça si milieu léegi avicole, que ñu mën am formation bu dëgër pour mën dem def liggéey boo xam ne bu am solo lay doon?
Ok, léegi ci formation bi, li njëkk mooy infrastructure yi nga xam ne état bi mettre na ko en place. Fi mu nekk nii ci centre de formation technique yu bëri, professionnel yu bëri, am na aviculture, centre de formation agricole de élevage mi am na. Mais aussi am na lu rëy déjà, centre national d'aviculture depuis 64 lañ ko créé. Ñun boobu ba léegi ñu dafay formation, arrêté wuñu. Waaw, année bi lu mu tuuti tuuti dinañ former peut-être jusqu'à, dañ def au moins peut-être cinq cohortes, waaw, peut-être mooy 200 personnes à peu près.
Par an.
Par an. Mais lii gën
Est-ce que y a un suivi ñooñu, est-ce que daanu mën a am possibilité pour dugg?
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Am na benn affaire bu état bi def, mooy état bi jënd lu mat 3 milliards.
Baal ma rek nga may ma, dafa am ku nekk si ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Sëñ bi, na nga tudd ak fooy wootee?
Ah, Ahmadou Makhtar rek maa fàtte.
Non, fan kay fàttewuma kenn, dama baat bi dafa mel ne lu xaw sonn rek, xam naa loolu tax génnul bu baax a baax si.
Waaw, mën naa nekk de. Waaye yaa ngi si jàmm.
Jàmm rek, yow kan?
Mohamed Thiam, Malicounda Mbour.
Mohamed, ah oui, non, Mohamed, yow kañ yaa nu bàyyi ba pare di wax dan la fàtte ah.
Waaw.
Ñun kañ fàtte woon la.
Mais nag damay jéem a dugg ba sonn, serveur bi day sonné, day sonné ba crédit bi jeex, kenn du jeex.
Ah bon, ah waaw, daan si jéem kii waxtaan bokk. Waaw, ñoo ngi lay déglu. Naka Gàmbour, mbaa yéen ngi si jàmm?
Ah, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Aywa bokk.
Di kii rek, di sant sa invité yi ak ñu jotee intervenir ñëpp. Waaw, secteur boobu ñu wax, c'est un secteur boo xam ne bu ci Sénégalais yi duggee dina wàññi la pauvreté. Parce que ku ne mën na ko def sa kër. Man poulet Goliath yooyu ñuy wax actuellement, ñu ne beneen la jóge. Man ça fait 15 ans, 15 ans ba ma ko, man maa ko expérimenté sama bopp, parce que bu njëkk y avait les poulets de race, les Brahman, les Cochin, les kii yooyu, race yooyu. Après j'ai vu que c'était un élevage de salon de prestige bu amul njëriñ. Après ma jël sélection bi, boole leen ak bleu de Hollande ak suñu ginaar yi. Boole leen ba créer une race boo xam ne c'était spécifique. Fu ma ko romb si mbedd mi, xam naa xam ne bii sama race. Waaw, moom mooy beneen bi, mooy kii bi rek, Goliath bi.
Goliath bi ñuy wax, waaw.
Waaw, c'est une race boo xam ne en 6 mois tu as da ngay am des ginaar de 4 kilos 5 kilos. Waaw, mais Moom daal nañ ci encouragé nit ñi rek, nañ ci encouragé nit ñi. Moo gën l'élevage de prestige bi ñuy def ak di jaay ay paire ginaar 150 000 ak 200 000 dans un pays pauvre. Loolu c'est un élevage de salon de prestige. Yokkul réew mi al benn lobby rek, benn lobby ñëw si enrichir les autres. Da nga koy am sax doo ko mën a jaay.
Oui, je vois.
Voilà, loolu daal laa doon encouragé nit ñi vraiment.
Oui. Jërëjëf Makhtar.
Ok, léegi ci formation yi. Je disais que état bi 2015, 2016 dañu créé woon benn projet bu ñu tudd projet cluster aviculture. Léegi projet boobu 7 milliards de francs CFA la woon. Ñu jël 3 milliards tabax benn centre de référence en aviculture. Afrique de l'Ouest yëpp fii rek la am. Centre bu mag la boo xam ne c'est dédié à l'aviculture. Tous les métiers de l'aviculture ñu ngi ko fay jàngale, mu nga jam ñaaju. Kooku fierté pour Sénégal la. Amul Afrique de l'Ouest yi yëpp, amu ci, amu fa. Waaw, commencé nañu formation yi et d'après su ma li ma dégg directeur wax keroog, je pense qu'ils sont entre 300 ak 400 xale yu ñu formé fi mu nekk nii à tous les métiers. Day dem ba ay BT, BTS aviculture ñu ngi ci fi mu nekk nii. Soo demee, salle baa nga fees dell. Man sax am naa ñaari stagiaires yu ma yónnee. Waaw, ñu nga fa. Waaw, tàmbali nañ semaine bii. Kon offre de formation mu ngi fi. On a un centre de prestige, un centre prestigieux, pardon, pas de prestige, prestigieux, boo xam ne fii rek la am, amul ci dëkk yi yëpp. Kooku moom fierté la, fierté la. État du Sénégal moo ko def ak Banque mondiale ak coopération française. Waaw, donc loolu c'est une réalité. À côté de ça, am nga yeneen centre, mais centre national d'aviculture, parce que ministère bu nekk da doon former ñi nga xam ne ay éleveurs, par exemple élevage des former ay éleveurs, ay ainsi de suite, ni agriculture amee ay SIPA, ainsi de suite. Donc ñun tamit ñu ngi ci jàpp bu baax. Dañuy def tamit ay formation yoo xam ne.
Chaîne de valeur yi, est-ce que tam?
Lépp à tous les niveaux. Mais ñun li ñu gën a soxal mooy Sénégal, poulailler boo gis, au lieu nga fekk fa surga boo xam ne surga la nii rek, mu di koo xam ne am na métier, mooy agent de conduite d'élevage. Kooku gis nga fi mu nekk nii, gars yi ñu formé woon, damay tëb tëb rek, ku mel ne Serge woo ma ne ma dama soxla benn agent, mais amatul. Gars yi ñëpp a ngi ci tool yi. Maanaam ñi ñu formé yëpp lañu inséré à 100 %.
Ah, mais c'est bien.
Waaw, ba léegi nii nit daf may woo ne ma est-ce que seen jeunes yi desul? Waaw, kooku mooy pour offre de formation bi. Donc bërëbu formation yaa ngi fi tamit, offre de formation bi mu ngi ci, maanaam type branche yi, ki nga xam ne mooy surga bi, ki nga xam ne mooy technicien bi, lépp a ngi fi. Ba ci vétérinaire ñu ngi ci, même université UGB Dakar ak yooyu ñu ngi former ay kii, ay bac plus, ay licence ak ay master yoo xam ne production animale la. Te am na ñu bëri ñoo xam man maa leen yor, dañuy spécialisé aviculture. Mu des le financement de la formation. Foofu 3FPT mu ngi fi, fonds de financement de la formation professionnelle technique. D'accord, xëy na fayuñu ñëpp formation, mais ñu ngi def effort bu rëy pour quand même jël le maximum de jeunes yoo xam ne ñu ngi leen di former. Donc en matière de formation daal, jàppal ni am na ay centres yu fi ne. Ku bëgg a former aviculture, am nga foo former woo. Léegi niveau bi nga bëgg a former woo tamit, niveau yëpp presque am na. Master daal moo amagul, mais xam naa loolu dina ñëw après. Mais parce que kii la, formation technique lañ nekk, mais master dina ñëw après. Université yi tamit ñu ngi ci financement bi. Bon, ndànk-ndànk ñu ngi ci vraiment formation bi ak branche ak ñi nga xam ne léegi nag am na formation à la carte. Par exemple tey soo bëggoon formation ci pintade wala ci dinde, da ngay ñëw wax ñu ko, ñu former la spécialement ci loolu, parce que xam.
Formation bi, ça dure combien de temps?
Ça dépend, ça va de 3 semaines.
3 semaines.
Waaw, à 2 ans, 3 ans.
Ah oui, d'accord.
Léegi nag fa benn message bu bëgg a lancer. Am na gars yi ñoo xam ne dañuy dugg ci WhatsApp yi di fay ko gars yi 40 000, ne la kaay ma former la 2 fan.
Si lan, aviculture?
Waaw, kooku moom ku ca dem da nga sànni sa xaalis.
Mais ñooñu ñan nit ñooy def yooyu? Xanaa duñu ay ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen centre de formation yi?
Ah, ay gars ay gars ay gars Déedéet, ay gars yu dëgër fit la rek.
Ah bon?
Ay gars yu dëgër fit la rek.
Oui, je vois.
Waaw, loolu nag il faut ñu ci bàyyi xel torop torop. Man li may tooñ di wax mooy mënuma jàng def 10 at université, spécialisé wu ci ginaar, nga bëgg a jàngal nit yar ganaar ci 2 fan. Kooku mënul ne 2 fan, 3 fan. Waaw, loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax.
Parce que vraiment bëgg yar ganaar loolu tax nga jël sa xaalis di ko yàq. Et puis nañ xam ne ministère de l'élevage a ngi fi, Centre national d'aviculture, loo bëgg ci aviculture soo fa demee ñu jox la information yi. Mais damay gis gars yi léegi dañuy dugg ci TikTok, internet di lire, bëgg a jëfe. Erreur yu bëri yi gars yi di def foofu lañ koy jëlee.
Ah, mais xanaa tam nit ñi tam duñ gis dara fee rek daal ni kii.
Mais ñu bëri noonu lañ koy defee, ñu bëri noonu lañ koy defee.
Ah, mais kooku c'est dangereux loolu.
Man xam nga, gis nga feebar bi nga xam ne feebar bu kéemaane la, kenn mënu ko faj, muy grippe aviaire. Am na benn jour may seetaan kii, benn waay ne ma ah, am na benn waay de ci TikTok nee na moom vinaigre lay fajee kii, vinaigre lay fajee grippe aviaire. Léegi nag
Grippe aviaire daf fi nekk.
Non, grippe aviaire dafa amuloon sax. Waaw, mais moom nee na noonu la koy fajee. Waaw, parce que dafa jàppoon ne xëy na feebar bi mu yoroon grippe aviaire, mu jël vinaigre di jox ganaar ñu naan rek. Waaw, xam nga ne kooku dafa dëgër fit. Donc mu ngi doon daal lu ne ngay gis ci TikTok bi, ab sénégalais mu ngi def ay rastam.
Ah waaw, nanu jege daal ñi nga xam ne ñooy sunu kii yi rek, fajkat yi nekk fii ak ñi nag ñi nga xam gaaw nañ daa mën toog waxante ak ñoom làkk boo xam ne daan ko dégg, daan la mën jox loo xam ne itam dana dal sa xel. Nu del soit si Serge, yaa ngi doon tudd 70 millions sujet moom ngeen def léegi wala lu ko jege, chiffre exact bi ci dafa mel ne amuloo ko. Waaw, léegi te ba pare comme ni ñuy wax yëf yi jóg sa kaw et cetera, comme ni nga ko waxee woon nag yu demee noonu ak yooyu. Léegi déggoon naa la nga wax am na ay rëq-rëq yoo xam ne nag duñ ko levé woon, kooku ñàkkul ni dana mën baax trop si vente poulet yi ak yu demee noonu. Ba yaa ngi doon cité ay waxoon nga ni ay kii wu abattage barewul, voilà, abattoir yi barewul. Yaa ngi doon jublu tam si banques yi fii pour ñu def prêt si secteur bi, c'est difficile, et d'autres choses également yoo xam ne war woon nga ni que yooyu du fekkee ni yëkkati nañ ko wala am ngeen si ay solution yu demee noonu, kooku dina mën tax ba nga xam ne daal daa ngeen gën mën sax avancer si wàllu production et cetera. Kii di nag production bu yaatu tam xëy na mu mën nga mën wax tam, puisque demande bi rëy na, affaire itam léegi mën nañ ko wàññi. Est-ce que mën nga dellu si waat si loolu?
Alors fi may wax rek.
Ni ngay waxee nag dafa mel na yow yaakaaru si solution.
Non, solution mën na am.
Ñàkkum abattoir lu muy def par exemple si par rapport ak ganaar gi?
Ah, day am jeexital ci qualité produit bi ñuy génne.
La qualité d'abord.
Ok, day am jeexital ci qualité parce que nañuy reyee ci ginaar yi ci. Alors dañuy wax toujours day am problème ci, day am jeexital ci qualité bi parce que xam nga ginaar waruñu ko rey bërëb sàngam, jël ko def ko ci ay sac yóbbu ko beneen bërëb pour suqi. Parce que xam nga lu tax? Parce que dafay am jeexital ci qualité yàpp ba ngay lekk. Gis nga, dès l'instant que ñu rey ko, ñun muscles yi la ñuy lekk, donc microbe yi day commencer di jóge ci mbax yi di dem ci yàpp bi. Donc yooyu daf ci am. Des fois nga gis aussi ñu rey ginaar, jël tànk yi wëlbati ko dugal ko ci biir. Yooyu c'est pas indiqué, baaxul, parce que même ci abattoir moderne yi tànku ginaar du dugg ci ndox bu tàng bi parce que day lonk ci ay chaîne lay nekk. Léegi yaramu ginaar bi ak dunk yi fu mu nekk moom mooy daw ci biir ndox bi pour après mu dem ci plumeuse bi, ci maanaam flagelle yi nga xam ne mooy suqi dunk bi. Donc yooyu il faut mu am, il faut gars yi xam nu ñu koy defee. Beneen bi mooy par rapport ak investissement li ñuy wax ñun ay investissement structurant, donc mooy abattoir yi. Donc abattoir yi dañ leen di compter Sénégal fi mu toll nii, yu ci bëri ci ñoom ñi ngi nekk ci
Touba moom am na abattoir.
Pardon?
Touba am na abattoir moom Touba.
Pas à ma connaissance. Ci abattoir yu moderne yi ma xam, gëwma ni am na amagum na Touba. Donc muy ba léegi def donc muy problème yi nga xam ni souvent day am. Donc contrainte yi mooy abattoir yu moderne yi ñu ngi nekk ci triangle Dakar, Thiès, Saint-Louis. Foofu ngay gis abattoir yi gën a moderne actuellement. Abattoir yi ba tey taxu koo bëri, donc il faut ñu décentraliser ko, fexe nu muy eggee, même bu nekkee c'est des petits abattoirs. Je pense que à l'époque amoon na benn liggéey bu mucc ay bu ministère élevage defoon pour que ñu am ay li ñuy wax des tueries modernes, mooy maanaam ay jumtukaay yi nga xam ne day yees technologie bi fa nekk sawa, nit ñi dinañ fa mën a abattre ginaar yi ci condition yu mucc ayib, nga xam ne ginaar buy génn foofu day nekk ginaar bu sell, nit ki dina ko lekk te du am benn risque pour sa santé. Donc loolu dafa am solo. Mu nekk ay investissement yi nga xam ne xaw na diis te du ñëpp ñoo am capacité am financement yu mel noonu. Léegi nag beneen affaire bi mooy banques yi. Beneen affaire bi mooy banques yi. Financement bi il faut ñu fexe nu ñi acteurs yi ci seen bopp mu dem ci ñoom.
Parce que IPAS am na lu mu ci liggéey. D'ailleurs am na convention ak FONSTAB, muy benn démembrement bu nekk biir ministère de l'Agriculture et de la Souveraineté alimentaire. Loolu dafay baax aussi ñëpp mun ci jot, parce que aussi xam nga banques yi aussi dañuy jouer benn jeu bi nga xam ne des fois da ngay waaru. FONSTAB mën na ne par exemple, bon, man bu ngeen di leble xaalis wala ku ma garantie par exemple, mën naa la defal un taux de 5,5 par exemple. Mais banques yi mën nañ la mën a duñ la wax yooyu. Léegi yow da ngay dem, ñoom ñu lebal la si taux bi ñu bëgg ñoom. Donc ce jeu là aussi dafa xaw a dafa xawul rafet.
Ah, mais ngeen dem si FONSTAB puisque foofu am ngeen possibilité boobu.
Waaw, mais FONSTAB da lay ne par exemple demal banque sangam. Man am naa convention ak banque sangam. Léegi boo demee ci banque boobu, man taux bii laa lay joxe, mooy li ñuy wax les taux bonifiés.
Duna accès banque bi moom yéeg.
Léegi boo egsee ci banque bi, au lieu mu ne la FONSTAB am na convention ak moom, banque bi lebal la xaalisam moom.
Mais comment ça?
Mais voilà, léegi nag ki nga xam ni entrepreneur la, day ñëw, ñu naan ko lui est approuvé, lui est approuvé, ngay signer rek, di signer, di signer, la ngay signer xamuloo ko, wala ñu bind ko bind yu sew, waxtu fay bu jotee nag nga wéet ak ñoom. Donc yooyu dafa nekk ay gàllankoor yi nga xam ne mi ngi ci filière bi, mi ngi yëngal filière bi. Mais aussi avantage bi ci nekk mooy tey IPAS convention ba mu signé ak FONSTAB day permettre.
Ah, j'ai compris.
Voilà.
Donc problème dafay gën indi difficulté, problème financement. Ñoo ngi may woon ni que heure bi jeex na, mais dafa am loo xam ne mën nu ko bañ wax.
Et peut-être peut-être juste ci affaire abattoir yi quand même.
parce que Une seconde, rapidement, temps bi mooy jeex, rapidement.
Waaw, mooy PNDIES. Mooy projet bu bees la bu ministère bi. Donc justement day régler problème boobu, parce que day dugal, day construire ay mini abattoir pour gars yi. Donc pour régler problème boobu nga xam ne problème boo xam ne identifié nañ ko. Ah, problème mini abattoir yi, donc da ciy construire yu bëri pour mën a régler problème boobu noonu mu wax léegi.
Ah, donc y a un projet en cours alors.
Waaw, y a un projet en cours quand même, waaw.
Voilà, mais léegi bala ma jeexal nii si problème mu kii bi nañuy ñëw, lu mu tudd encore léegi moo di ñoom nenu géej gi amatul jën. Léegi duñ leen yónnee nappi, duñ dee ñëw, soit yi wàcc ci Thiaroye wala quai de Rufisque, au lieu que ñu indi jën, ay lu ñu indi cuisse de poulet. Kooku moom c'est connu moom. Ñun émission pêche la ñuy def, moo seen bopp ñooy toog jox géej moom amatul jën moom. Léegi moom du leen wax wutale jën, du ñu ay cuisse de poulet ñuy indi.
Waaw, mais kooku fraude la.
Fraude, oui, moom kañ fraude la justement, loolu tax may kii boobu. Mais yéen à votre niveau de l'administration, mais léegi pour cuisse de poulet yi daf fi bari.
Xam nga cuisse de poulet, ñi ko fi indi ay fraudeur lañu.
Ouais.
Te li bon ci cuisse yooyu mooy kenn xamul fu mu jógee. Kenn xamul yan condi kenn compte kenn kiiwu ko. Man daal li muy digg Sénégalais yi mooy ku ci nekk soo jënd ganaar na nga def lu wóor. Bul waroo jël sa njaboot di ko jox n'importe quoi loo xam ne kenn contrôlé wu ko, xamoo fu mu jógee, xamoo, voilà. Donc soo koy na ko joxul sell. Dëkk bi nag fii dëkk la boo xam ne am nañu service vétérinaire, dañuy contrôler li ñuy lekk, contrôler aliment bi, contrôler médicament bi, contrôler lépp, jox kii bi. Et puis fierté la sax Sénégal, l'un des rares pays au monde nga xam ne lépp lu ñu produire ci ginaar, mais ñoo ko defal suñu bopp.
Ñoo am seen marque.
Waaw, loolu la. Je pense que quand même il faut que ñëpp jàpp ci combat bi ni xale yi da waxee. Su ko defee affaire jëm cuisse nag na ko gars ñi bàyyi. Ku ko lekk yaa ngi lekk médd, yaa ngi lekk lu bon, yaa ngi lekk poson di ko jox sa njaboot. Kooku nag moom yaakaar naa ne lu gars yi war a bàyyi xel la.
Waaw.
Serge.
Ah, man du ma teg leneen ci li docteur Diouf wax, damay ànd ak moom à 100 %, à 200 % même, parce que li ñuy def dafay yàq koom-koomu réew. Te ñun 2005 ba léegi ñun on a fini de démontrer suñu capacité dundal Sénégalais yi ci dundin bu sell.
Voilà, tey jii donc ñu yem fii. Defe naa moom affaire aviculture kenn mënu ko jeexal. Par rapport ak tam xarit bi nag, dernier mot bi, gaa yi ngeen ne ginaar yi wàññeeku de.
Waaw, ginaar yi nañu fexe mu wàññeeku, waaye ginaar am na te na ci gars yi jublu léegi-léegi, bañ a xaar dernière minute.
Kenn négul dernière minute, wàññi leen ganaar yi naan wax. Voilà, merci beaucoup Makhtar Diouf. May fàttali yow yaay njiitu complexe avicole de Mbao. Serge Sadio, yow également, yow itam yaay njiitu FAFA, di Fédération des acteurs de la filière avicole. Tey jii ñu doon waxtaan de façon globale si li nga xam ni moom mooy mbirum aviculture, muy ay soxna yeeg ñi si jàpp ak tout ça et cetera, ak tam si wàllu xont beeg yooyu. Loolu moo doon l'essentiel. Ba prochaine fois, xam naa incha Allah daan dellusiwaat si yooyu yëpp. Pape Lay Diène moo nekkoon si part technique bi. Ñuy gërëm également ñi nga xam ni dugg nañ si émission bi, ñoom Khadijatou Keita ak Dieynaba Sidibé di njiitu DIRFEL, ak tam sunu kii la auditeur bi woote woon depuis Mbour, di moom tam wane joxe ay conseils par rapport ak yenn poulet yi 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 ak yenn.